Considéré sax ab tarixa yéen. Sa sëriñ yow bi ni ci majmua al mustamila ni képp ku ajuwul ci moom, képp ku ajuwul ci moom di woote ci Yàlla yonent bi, da ngaa sànku, da ngaa riir. Mbokk yi ne waaw, yéen kay ñu atti wax leen nag, yéen ñaar ko ni ana kan moo nekk ci dëgg? Ku jàpp tarixa tijaan, soo ko bàyyee dem jàpp ci beneen tarixa, da ngay alko, ni ko Cheikh Tidiane waxee, El Hadj Malick wax ko, El Hadj Omar wax ko, Baye Niass wax ko. Képp ku jàpp wird bi waccaat ko dem tarixa boo mën a jàpp, da ngay alko. Lii la mbokk yi di laaj nii. Dama fi na Sëriñ Tuubaa. Waaw, laaj leen ma preuve rek. Li ma ni sëriñ bi moo ko wax, laaj leen ma preuve ba xam sëriñ bi moo ko wax. Am naa preuve, amu preuve. Su ma amu preuve, ngeen xam ni damay fen. Sëriñ bi moo wax mu ni képp ku ajuwul ci moom laa wax, ku ajuwul ci moom Sëriñ Tuubaa ak koo mën a doon te woote ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, waaye ajuwuloo ci moom, ziyaare woo ko, nee na yow da ngaa sànku, yow ak képp ku la topp. Man kat maa bëgg ngeen yéen ñuy wax ci xataay ci suuf, loolu sëñ bi ko bind de, bu ngeen kaa daaj rek daaj ko incha Allah. Léegi yow mbokk mi, lii la laaj, ñëwal ci lii. Waaw, incha Allah dinaa ko taf loolu, buñ ceegee dinaa ko taf. Damay taal sama caméra sax, tijji tiire wan leen ko, noir sur blanc, noir sur blanc. Aywa, léegi yow mbokk mi, borom profil Sëriñ Tuubaa bi, loolu lan la wax ni la yéen ana kan ci yéen lan war a jël ay waxam, comme que yéen ñëpp benn yéen waroo gu fes gi, tojontey bopp gi, ah, tadalil gi, réer aw nit, sànq aw nit, alak aw nit. Loolu fan la tegu? Fan fekkente ni yéen ñëpp li ngeen nekk dëgg la? Wax leenu li mooy question bi.
Salaamaaleykum.
Ba noppi tijaan bu ziyaare ji ab murit, képp ku jël tarixa tijaan ziyaare ji ab murit, ziyaare ab ndollent, saako fa rek yu ni mel, yow boo dee sawara nga jëm, boo dee tuuba sawara nga jëm. Loolu tijaan bind na ko. Lii la mbokk yi di leen laaj, léegi ngeen ñëw wax ci lii mooy alika laj, ñoo leen ngeen wax ci loolu. Ku mën a ñëw incha Allah na ñëw wax ci loolu yéen ñëpp nag.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Sëriñ bi, maa ngi tuub nag, sànq da ngeen maa wàccee, mais damay ñaan bu may wax bu leen ma dagg, te bu ngeen paree ngeen.
Ñëwal sama question bu dee moo la tax a yëg.
Maa ngi ñëw sa question, waaye damay artu benn. Da ngaa waxal Sëñ Tuubaa loo xam ne Sëñ Tuubaa waxu ko, te ba yow mal xiyaam doo ko génne. Baay Ñas nag li nga ko waxal, Baay Ñas it li nga ko waxal waxu ko.
Waaw, xaaral.
Benn May ma ñëw.
Xaaral, may ma tuuti. Waaw. Xam lu ñu wàcce la, xam lu tax ñu wàcce la? Parce que dañ laa bàyyi nga wax, ñu déglu la, ñu lay tontu nangu woo déglu. Loolu tax ñu wàcce la. Mais bu fekkee ne mën na la bàyyi nga wax, mais bu ñuy tontu tamit da ngay déglu.
Waaw, bismillah.
Waaw, bismillah.
Bismillah. Léegi dangaa wax ne Sëñ Tuubaa moo wax ne, Sëñ Tuubaa moo wax ne ku ajuwul ci man ak koo mën a doon, li ngay woote du dëgg.
Nga ni Waaw.
Yaa wax ne Sëñ Tuubaa moo wax lool.
Waaw, kii woote woo jëme ci Yàlla Aju woo ci Sëñ Tuubaa.
Wala du loolu nga wax? Waaw.
Ziyaare si woo ko ci lu Yow da ngaa alku da yow maam da ngaa réer, yow ak la topp da ngeen réer.
Waaw. Loolu du waxi Sëñ Tuubaa.
Ah.
Benn soo indee preuve, barke alxuraanu karim, ma génn ci yoonu murit tey. Sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan dafa wax ne fa kullu wirdin yulidul murida li hadratillahi walan yahida. Tegaat ci beneen bayit, moo xam werdu Cheikh Tidiane la wala werdu Abdou Khadir Jeylaani wardu wala werdu keneen beneen kii bi maa ngi koy fàtte. Kon boo taxawee ne Sëñ Tuubaa moo ne képp ku aju wut ci man ak koo man di wooteel ci Yàlla, loolu du dëgg. Mbindum Sëñ Tuubaa ñu ngi koy liir. Sëñ Tuubaa dane bépp werdu boo mën a jël, bépp werdu boo mën a jël. Waa taxawal, maa ngi ñëw, may ma ñëw.
Baytu yow sëñ bi.
Waa taxawal sëriñ bi.
Loolu moom sëriñ bi.
Waa taxawal, nangu nga ne loolu Sëñ Tuubaa ko wax? Li ma wax nii, nangu nga ne Sëñ Tuubaa ko wax?
Message bi leer na nañ, bàyyil ma tontu.
Waa taxawal ma àggale, après nga tontu. Danga may may temps, su ma paree nga tontu. Man su ma paree mën naa laa déglu fii ba suba nga tontu, waaye su may wax déglu ma bu ma àggale, bul ma dagg.
Loolu bàyyil ma àggale.
Waaye déglu ma ma àggale. Su ma paree nga wax, man it ma toog déglu la ba suba, amut problème. Man na maa continuer. Allo.
Su ma bàyyi ma dana am solo. Yow li nga wax leer na, da nga ni li ma wax du dëgg.
Li ma askan Baye Niass tamit benn du ci dëgg. Loolu Léegi man bàyyi ma ne samay preuve.
Du dëgg.
Waaw, loolu leer na.
Waaw, bàyyil bu ma paree nga indi say preuve. Bàyyil ma àggale, su ma paree nga indi say preuve.
Li nga wax nag yegg na rek, dëgg yàlla message bi yegg na.
Waaw, doo ma may ma àggale li ma bëgg wax, su ma paree nga indi say preuve.
Kennal, may ko une minute, waxal une minute.
Léegi nangu nga ne lii mu wax nii, boo demee ci sëñ Touba ci Masaalikul Jinaan, sëñ Touba moo ko bind. Sëñ Touba moo bind ne bépp wérd boo xamante ne aju yor nga ko tam doon wérd bu lay jëmale ci yàlla, moo xam wérdu Cheikh Tidiane la wala Abdou Khadir Jeylaani wala keneen ki saaseli, yaakaar naa noonu la, maa ngi fàtte tur bi. Wérd woowu baax na. Kon sëñ Touba waxul ne ku ajuwul ci man ak koo mën a doon di woote ci yàlla da ngaa alku. Loolu du waxi sëñ Touba. Beneen bi, yaa wax ne Tijaan yi considéré wuñ tariixa murit comme ni da ngay wax ban Tijaan la. Baye Niass mi nga wax, man maîtrise ma tariixa Baye Niass, waaye ku tegub kaamil ma waat ne Baye Niass bindul loolu. Loolu du waxi Baye Niass, loolu du waxi Baye Niass. Nga ne ku siyaare ji, ku siyaare, parce que Baye Niass da nga wax ne Baye Niass jóge na fi dem siyaare ji sëñ Fallou. Loolu preuve la, ñun ñëpp ñu gis ko. Mook sëñ Fallou mu siyaare ji sëñ Fallou. Kon soo nee Baye Niass moo ne ku siyaare ji ak kilifa da ngay jëm sawara, xaw ma naa mag naa am, te Baye Niass moom mu def ko ñu gis ko, loolu xam nga ne kon du dëgg. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dem na fi siyaare ji sëñ Abdou Lahad, ñu gis ko, te ñoo ñëpp ci tarixa Tidiane lañ nekk. Kon bul jéem a diaboliser diggante Tidiane ak Murit. Booy questionné, da ngay questionné ay question yoo xamante ne da ngaa bëgg ay preuve, da ngay démentir li xew, da nga koy démentir ci hadis wala alquran. Man ma saxal ko ci hadis wala alquran, mais moo gën diabolisation bi. Diabolisation bi amut kii. Bu fekkee da nga liñ nekk ñun dafa laa convaincre, nga bëgg koo weddi, démentir ko, ne yow da ngay saxal, da nga koy démentir ba pare indi ay preuve ci alquran ak sunna. Man damay saxal ba pare indi ko ci preuve alquran ak sunna, su fekkente ne nangu nga. Waaye nag benn
Macha Allah. Waa léegi déglu nag, léegi xaar.
Aja bismillah, maa lay déglu. Su ma paree tamit, man pareegu ma, su ma paree tamit nga déglu ma mu wax. Léegi indi say preuve ci li nga wax ne sëñ Touba moo ko wax.
Nal yàlla yaa ngi xaaral, xam naa
Waaw, man may ma tuuti mu am ko ma wax ni allo. Waaw, léegi li nga wax déglu naa la ba pare. Dafa mel ni su may wax am na loo ci déggut. Nee nga su mujjantalu wax, nee nga Baye Niass ziyaara ji na sëñ Fallu. Dama ne la ziyaaram ndollent, soo xamul ziyaaram ndollent da ngay ñëwal ñu Tijaan wax la mooy ziyaaram ndollent, wala nga ci El Hadj Malick ci asila wa aji yow mi seq ak El Hadj Ahmad Dem bu Sokone mu wala la mooy ziyaaram ndollent, xamuloon ziyaaram ndollent. Léegi loolu duma ci laaj mujjee ñëw. Léegi xam ma taal sama caméra. Nee nga su ma la andilee wax ju dëggal sama wax jooju nga barkab alquran sax noonu ko waxee, barkab alquran ma bàyyi tariqa murid.
Ak ci yoonu murit li nga wax ne sëñ Touba moo wax ne ku ajuwul ci man, loolu nga wax, da nga ne sëñ Touba moo ne képp kuy woote ci yàlla te aju woo ci man, loolu nga wax nag.
Waaw, incha Allah. Loolu laa wax de.
Waaw, baax Baax, da ngay déglu nag, da ngay déglu nag,
Waa kay, képp kuy woote ci yàlla te aju woo ci man da ngaa alko. Loolu doo ko indi.
Waa baax.
Indi ko.
Comprendre li nga wax de, mais da ngay déglu nga bàyyi ko mu pare ba pare après.
Saaga moom yàkkamtee xeex la.
Ko ñu déglu.
Waa aca bismillah.
Voilà, boo leen posé question, am leen respect, ngeen déglu quoi.
Jéem tak fay na dagg fii gi rek la ne islam bi ni ma sonne sama courant bi Amadou suma jàmm ma gisee kii naa kañ naa def.
Aywa.
Doo sonn ma.
Sëñ bi jàng nga wala jàngoo? Yaakaar naa jàng, comme que yaa doon lii Masaalikul Jinaan, yaakaar naa jàng li lii rama li téere bi.
Déedéet, yow mi ko indi liir ko.
Waaw kay, merci.
Ah.
Yow mi ko indi liir ko.
Téere bi gis nga mi ngi ci seen site bi Daaray Kaamil, mu nga Daaray Kaamil génn. Ñu ngi ko muy al majmua. Soo déggee sëñ Muntaxa naa la mu nga sa jawaab ja, muy al majmua al mustamila ala ajwibati wa wasaaya al cheikhul xadim wa fataawihi alayhi ridwanu llahi al baaqi al qadim, jamu wa tartib Mouhamad Diagne, al masul an qismi tasxiixi fi maktabatihi fi maktabati wa mat. Maa ngi jéggul, sama réseau bi day daw. Fi maktabati wa matbaati al cheikhul xadim bi Touba al Mahrousa. Daaray Kaamil xamante ni mooy responsable ba di wéral mbindam si di ko ñàkk wéral.
Attabu wan nasru.
Waaw, daa mel ni téere bi leer na, te ngaa dem ci wax ji.
Non, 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 bàyyi, waa bëgg mu gën a leer ba pare. Defal ndànk rek, def leen ndànk.
Bàyyi ko mu jël temps rek.
Attabu mool bi, wan nasru ak séddale ko, di ko partage, di ko jaay yëpp, bi iznil xalifa al mutawakkil ala Allah al cheikhu Salih Mbakke, al xalifatu al aam lil muridiya, ay tariqati muridiya, ataala allahu baqa. Bii sax bii bi ñu koy muur, Sëriñ Saliou Mbakke ci boobu sax mi ngi dund ci ndigalam, wa ayyadahu wa nasarahu, amin. Léegi téere bi moom yaakaar naa werante xiwxaan moom yaakaar naa tekki tubéy. Xaaral ma dem yóbbu la ci page bi may wax.
Waaw, bàyyi leen. Yaa na def, yaa jàmm.
Aywa, waa ji fii la tàmbale fii. Sëriñ bi, fi ma teg sama baaraam yaa ngi koy gis bi Sëriñ Tuubaa di wax ni bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu alayhi wa sallam, jul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mun inna Allaha tabaraka wa taala, waxee ni Sëriñ Tuubaa xam ngeen ko, inna tabaraka wa taala wahaba lii ma ashkuruhu. Mu ni naka borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla may na ma loo xamante ni dama ko koy sante, dama ko koy gërëme fiiha. Wa wajaba alaykum maan an tashkuruhu wa zalika arbaata ashya. Mu ni ñi te loolu ma koy sante ma Sëriñ Tuubaa, war na ci yéen itam, mooy ñu aju ci moom, ñu ko nit ñi ñaa di koy santale Yàlla ci loolu, an tashkuruhu, ñaar koy sant mooy ñoom itam. Ñeenti yoon mun la ñeenti mbir la, arbaat ashya, ñeenti mbir la. Wahiya, benn mooy anna jamia al muslimina wal muslimat al axyaai minhum wal amwaat bayna al insi wal jinni wal malaikati kulluhum qad radu anni rida. Mu ni première bi nga xamante ne dama koy sant Yàlla te jaadu na ci yéen itam ngeen santee ko Yàlla. Première bi mu nee na mooy li muy sant Yàlla mooy mboolem jullit yu góor ak jullit yu jigéen yi, ñi dund ak ñi dee, jinne yi ak malaayka yi, ñoom ñëpp gërëm nañu ko, ngërëm yoo xamante ni mu ngi nii, ñoom ñëpp gërëm nañu ko. Mu ni loolu moom dama koy sante Yàlla, te itam war na ci itam ngeen sante ko Yàlla. Boobay première bi. Ñaar bi muy sante Yàlla, mu ni wasaani, ñaareel bi, anna jamia man taallaqu bi, mboolem ñi nga xamante ni danoo aju ci man, faaqu gayrahum, raw nan keneen ku dul ñoom, ila yawmi qiyaamati, ba keroog saa di taxaw, yawma duxulihimul janna allati wa'ida al muttaquun. Ñaar ci muy sant borom. Yow mi ci kaw, tey sa micro bi, wala ngeen tëjal ko micro bi wala mu wàcc. Ñetteel bi muy santee suñu borom, mu ni wasaalisu, ñetteel bi, anna kulla aduwwin lii, anna kulla aduwwin lii, mboolem samay noon, képp koon am noonam nga, yafirru minni, daf koy daw. Yàlla defal na ko loolu, ay noonam ñëpp a koy daw. Wa yaxduru nii, daf may wattandiku. Wa yaxaafu nii, daf may tiit, mu daf maa ragal. Wa yattaqi minni, daf may teet, mooy daf may bàyyi xel, di ma sóoraale, di ma wattandiku. Yooyu itam Yàlla moo ma ko defal, dama ko koy sante, war na ci yéen itam ngeen sante ko Yàlla loolu. Ñeenteel bi nag, nee nga nag sëriñ bi wax ko, nan xool ñeenteel bi. Mu ni war saar war raabi wax, ñeenteel bi xamante ne dama koy sante Yàlla man sëriñ bi mooy ban? Anna kulla man yad'u ila Allah, nekk na nga xamante ni na képp koo xamante ni mi ngi wootee jëmee ci Yàlla, war rasuli, jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, walam yakun, te nekkul, mutaalliqan bii, di aju ci man, fi sirri aw fil alani, ci lu nëbb wala ci lu feeñ, ajuwul ci man, walam yazur nii, te ziyaarew ma, fa innahu, naka moom yakunu, dafay nekk, daalan, di ku réer, mudillan, di kuy réeralaate, maa qawmihi, ànd ak aw nitam. Daa wàcc. Ana sa waa ji? Man maa ngi wax rek te bàyyi ma ci xel.
Non, léegi la dem. An modérateur nañ ko seeti.
Kooku waral leen ma, kooku mënta dem.
Non, kooku
Léegi incha Allah, en attendant naa ko jël kàddu.
Man maa ngi fi.
Mais mbokk yi, lii ñaaw na de, lii ñaaw na de.
Ku ma jënd Ku ma jëndal courant, incha Allah, te ñëw.
Laa xawla wala quwwata illa billah.
Demul fenn de.
Taxawal. Taxawal.
Demal maa ngi dégg
Waaye incha Allah naa ko jël kàddu en attendant.
Xaaral, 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 xaaral.
Dafa am sama benn jigéen bu war a jëndal courant rek, incha Allah.
Waa mbokk. Mais xaaral. Boo ko Sëñ Tuubaa. Xaaral, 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 xaaral. Léegi waa ji dafa waat, dafa waat, dafa waat ci Alxuraan ne bu ko mbokk mi indilee loolu mu xàcc si yoonu murit. Te moom avant téere bi di jeex moom dem na. Léegi moom fu mu nekk dafa war a yéegaat.
Te wax Te wax na dëgg de. Li Li ci wax de bokkut ak li mu wax moom.
Waa xaaral.
Li mu liir fii bokkut ak li sëñ bi wax de.
Waa xaaral. Waa xaaral. Waa xaaral. Non, mbokk moom laa wax dafa war a yéeg, même bu fekkee dafa war a kafaara mu dellu ginnaaw, mu dellu ginnaaw, macha Allah.
Muy kafaara.
Ñun moom dañ koy
Li mu wax wax na dëgg. Man waxuma ko, waaye li mu wax wax na dëgg, ndax li mu wax sëñ, li mu wax ne sëñ bi wax ko ak li kenn fii bokkut ak li sëñ bi wax. Bu dee dernière phrase bi rek moo la ci amal importance, mooy charte rabia bi. Bu la neexee mën nga ko répéter, nga wax li sëñ bi wax.
Salaamaaleykum.
May ma tuuti rek, daa am ku may dugal courant ni rek. May ma tuuti, incha Allah, ma dugal ko pare ñëw.
Mais nag warul wàcc de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi dolli ziar mbokk. Xaaral tuuti ñu am lu ñu lijjanti incha Allah. Mais mbokk mi warul woon wàcc, waroon toog.
Ma dem wala?
Non, xaaral. Xaaral.
Wala ma xaar?
Ma ni xaaral, xaaral, xaaral mbokk ñi am dafa am ñu la fi jiitu de. Doo xaar le waaye day chargé courant bi.
Man yàgg naa fi.
Waa léegi yow sa waay, ah, man de waaj, man de wax dëgg Yàlla, bu doon man moom du ma dem, damay toog dégg.
Waaw, léegi moom wàcc na. Yéen xamoo leen pour quelle raison mu wàcc, da ngeen koy wal ngànt, mais li mu wax ba tey dañut.
Waaw, dañ koy
Bu fekkoon li mu wax dañ na.
Waaw, dañ koy jàppal ngànt.
Bu fekkoon li
Waa léegi ma ne dañ koy jàppal ngànt, mais su fekkee mu ngi ci live na yéegaat. Kat ku ko wàccee? Ana modérateur yi?
Kenn wàccu ko, daa daw, daa daw, daa daw waxeet, kenn wàccu ko.
Non, mais modérateur yi, Abu Xabsa mi ngi noonu sax, yéegale Abu Xabsa. Léegi waajooju noonu ki waram boîte yi laa wax moom fu mu nekk rek ko mbokk yi jël. Modérateur yi seet leen ko fu mu nekk na yéeg ki war. Non, subhanallah. Non, waa mbokk ñëwal incha Allah.
Salaamaaleykum.
Rahmatullah.
Allo, salaamaaleykum.
Maa ngi jégalu, dama amoon xawoon na jàpp tuuti rek, maa ngi jégalu.
Mais ana sa gars yi, xanaa dañoo daw.
Léegi li ma bëgg mooy
Kennal jarul ngay sonn ñoom ñaar ñëpp dem nañu, gis kenn gisatu leen.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mais yéeg leen.
Waaw Cheikh bi, ziar nañ leen.
Salaam wa rahmatullah. Mais ñoom ñaar ñëpp a yox quoi.
Waaw Cheikh bi.
Xëy na seen réseau moo baaxul, mais modérateur yi tawhid na leen seeti modérateur yi.
Du bu leen seete tam du leen gis.
Non, na leen wëri rek. Na leen modérateur yi seeti.
Non, non, mënu leen gis. Xam nga xoolal, koo dul gis moom jarul kii, jarul wëri. Koo dul gis loo koy wëri di sonal sa bopp. Lu xew? Eh waaw, jërëjëf.
Bokk kii dama koy wëri.
Maa ngi leen di ziar bu baax vraiment, di teewlu waxtaan bi. Macha Allah, am na solo. Yàlla xam na ne noté woon naa ay points yu bëri pour bëggoon ci ñëw, mais malheureusement fàtte naa ko.
Non.
Parce que lan? Parce que lan?
Non, mu ngi si live, ñoom ñaar ñu ngi si live instant yi, maa ngi mu ngi nii si live bi, na yéeg. Yéegal mbokk, yéegal leen.
Non, du yëg kooku, buñ ko yëgalee tam mu wàcce boppam. Macha Allah, kontaan nañ sëñ bi ci vraiment li nga waxoon moom mu weddi ko, waat ne loolu boo ko indilee ci ay preuve mu jugee ci yoon bu mu nekk. Wallahi nit da ngay honnête, maanaam honnêteté dafa am solo ci nit. Te gis nga ku dul juum amul, waaye gis nga lii kii njuumteem gii bu fekk parce que dafa waat, dafa waat parce que jàppoon na ne loolu xëy na sëriñam du wax façon wax yooyu, waaye wallahi wax na sax wax yu gën a garaaw wax yooyu, parce que ñoom dañ ko topp ba pare ne te ñoom toppuñ ay mbindam. Looloy maanaam xool looloy wax ji, maanaam dañoo liirul ay mbindam, wala boog buñ koy liirit ñoom dañoo déggul arab ba ban koo tekki ci olof. Dégg nga lii nag moom fu mu mën a nekk wóor na ma ne mi ngi déglu, wallahi na nga ko tuub. Lii na nga ko tuub, boo ko tuubul da ngaa waat de. Xaw ma nag ndax xam nga dayoo waat wala waaw.
Salaamaaleykum.
Mais dama bég lool, kontaan lool ci éclaircissement bii nga indi. Wallahi man bi nga ko waxee sax xaw na ma tiit, jàpp ne amaana loolu peut-être da nga ko dégg rek waaye amoo preuve. Waaye le fait que nga jël sa temps mu ratatati wax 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 ba xotteeku, boole ko ak ay waat, yaram wi tàng jër, nga ne ko waa déglu, mu ne waa acca maa ngi lay déglu. Bi nga commencé wax di xóotal rek la xam ne yow mii am nga preuve, mu ne poy met.
Waaw, mu ne poy met daw xam nga dem yoon.
Waaw, yow mi wax ci nga ragal Yàlla ci li ngay wax. Nit ku fi nekkul nga koy sosal rek.
Wallahi rek. Waa déet, sëñ bi.
Nit ku fi nekkul da nga koy waxal dëgg.
Waa déet, waa léegi man lan laa ko waxal lu dul dëgg? Léegi yow wax ma lan laa ko waxal lu dul dëgg.
Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzanni inna ba'da zanni
Waaw.
Ba wala yaxtab ba'dukum li ba'din ahada. Loolu baaxut. Nit nekku fi bu ko waxal lu mu waxut. Li mu waxoon wax na ko.
Waaye sëñ bi Waaye léegi dama ne waa d'accord, waa léegi déglu ma, léegi man ak yow léegi ñooy waxtaan. Léegi man lan laa ko waxal loo xam ne nii? Waa déglu ma, dama ne waa da ngay déglu nag yow da ngay déglu yow contrat yow contrat sëñ bi, dama ne da nga may déglu.
Léegi waay ji li muy wax na ko wax mu leer. Li mu wax
Gis nga nit, gis nga wax.
Déet, yow yaay déglu ni yow mi fi nekk koo xamante ni nekk fii, booy wax da ngay wax ak ñi fi nekk.
Wax.
Góor buy wax day wax ak ñi jàkkaarloo. Yéen nii rek ngeen def, lu tax bala ngeen a mën a wax rek maanaam nit dafiy jóge.
Ah bon?
Xaaral.
Seen panel bi maanaam nit bala ngeen mën a wax da ngeen ko tëj micro wala ngeen wàcce ko.
Waa léegi xaaral.
Nit da ngay booy wax ak góor da ngay jàkkaarloo moom nga wax mu jox nga wax jox ko mu wax jox la. Su fekkee li nga wax dëgg la ci ñeneen. Mais bàyyi ba nit jóge fi nga nekk ci ginnaawam nekk ci dara.
Waa très bien. Waa déglu. Waa non, xam nga gis nga wax day am dégluwante. Moom da doon wax ñu déglu ko, ñu yaa ngi dégg, mu posé question ñu koy tontu, mu ne point met dem yoonam. Léegi kon Waa doo defal ndànk, no defal ndànk, no defal ndànk le sëñ bi, wuy ma.
Waa léegi dem na. D'accord, dem na. Bu la neexee mën nga ko bañ a dogal ngànt, bu la neexee nga ni dafa daw, mais nag loolu doy na.
Yow
Léegi man Mën naa ko defaat li mu doon wax.
Wallahi dafa daw. Wallahi dafa daw, wallahi dafa daw, parce que parce que nii nii mi ngi ci live bi, parce que nii mi ngi ci live bi, modérateur yi wax nañu, gars yi dégg nee na mi ngi ci live bi, ça veut dire kon dafa daw, dafa wàcce boppam.
Mais du dëgg. Mais li ciy wax li ciy tax Gis nga ko. Léegi joxeel turam bu dee gis nga ko.
Waaye non, man mënuma ko gis parce que man sampuma live.
Non.
Dégg nga, ki samp live bi nee na mu ngi ci live bi, mi ngi yaa ngi dégg, moom mi ngi déglu.
Waa léegi mbokk, xam lu ñuy def comme moom
Parce que live bi képp koo xamante ni moo ngi si ñoom dañ koy gis. Te ñoom saxal nañ ne mu ngi ci live bi, moom mi ngi déglu.
Waa léegi xaaral léegi
Kon kay ça veut dire que dafa daw, dafa wàcce boppam.
Waaw.
Ba pare aussi yow yaa ngi ni nit ki da nga koy waxal dëgg. Léegi man lan dama ne la, man lan laa ko waxal loo xam ne du dëgg? Wax ma, nee ma yow wax nga ko lii wax nga ko lii te du dëgg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Sant Yàlla, may ma rek, maaleykum salaam wa rahmatulah barakatu.
Non, kii dama koy tontu ba pare. Bàyyi, xoolal, bàyyi ma, parce que gis nga ñoom jàpp nañ ne diine ay xel la. Man balaa maa de ñu naan exemple laa lay jox. Diine da ngay indi ay dalil, diine da ngay indi dalil, da ngay indi ay texte, nga ne lii ci Alxuraan la wala lii ci waxu Yonent sallam la. Waaye indi rek ñu naan ay dama lay jox exemple. Diine du exemple, diine du ay exemple. Naan ay xaw ma boo jëlee oto ah jëm Ndar, kii jël xam nga jógee fee, kii jël oto jëlee fee, yéen ñaar ñëpp xoolal ah da ngeen yegg. Kon est-ce yooyu xoolal exemple dof yoo xamante ni mel ni koo xamante ne nii ah gis nga même boo jàngee te amoo xel, wallahi naxa naxa ngay doon. Gis nga nit da non man subhanallah.
Garaaw léegi.
Yeesaa yi xoolal dañuy wax ay waxu yu suufee yoo xam ne ay waxu gone yoo xam ne ay wax yoo xam ne mel ni comme si que
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
jànguñu.
Waaw, man man maa ngi doon déglu waxtaan bi yëpp nag, mais man kii rek laa bëgg a waxal.
Indi ñu ay exemple
Waa ji def photo sëriñam couverture. Sëriñ bi dañoo fee sumb benn waxtaan ak sa waajo, sa mbokk boobu. Bi ñu sumbee waxtaan bi mu jékki-jékki wàcc. Léegi nag yow nga ne yow kenn du wax ci ginnaawam, loolu pour lan?
Pour lan?
Yéen a ñu moom. Dañoo nekk di ko jëw. Moom bi mu fi nekk ñi ngi wax ak moom, ñi bi mu fi nekk ñi ngi wax ak moom, ragaluñu ko. Ah léegi wàcc na. Bu ñu amee lu ñu leeral ci loolu noonu duñ ko leeral. Léegi loolu duñ ko leeral.
Waaw, xoolal, te bu la neexoon nga wàcc ko parce que moom waxam sax àndul ak yar. Waxam dafa agressif trop. Te bu la neexoon nga wàccee ko. Mais wàcce ko parce que yow parce que yow li nga doon am ci preuve.
Ma ne Ma ne.
Waaw.
Axil Karim, ma ne ñoom dañoo mel ni ñoom moom nit ñi. Dañoo bëgg a terroriser nit ñi. Yow yaa ñuy wax ñun lu ñu war a waxtaane ak lu ñu war a waxtaane. Pour quelle raison? Yéen boo leen nekkee seen panel yi, lu leen neex ngeen fay waxtaane. Bu leen neexee saaga ñu, bu leen neexee def lu leen neex, mais ñu saaga wuñ leen. Waaye en tout cas ñi ngi nekk ci lancé bi nga xamante ne ci lañ nekkoon. Nga ñëw fii naan da ngeen di jëw wala yu demee noonu.
Jëw.
Léegi mbokk, léegi xool, léegi xam léegi nu ñuy def. Léegi comme moom nee na li far ak Yàlla teg moom loolu doyu ko. Léegi moom na indi ay waxam ñu xool mu ak lii ak lii kenn Yàlla teg fii nii. Bu fekkee moom dafay contesté mu contesté, ñu avancé incha Allah. Léegi mbokk, mën nga ubbi sa micro. Yow nga ni far nga ni kennal Yàlla li mu indi fii nii du noonu. Léegi boo fekkee da nga am beneen loo leneen loo si war a yokk wala leneen loo war a contesté, nga contesté ko, ñu avancé incha Allah.
Non, xoolal, comme kooku daw na, moom na ñëw layal ko moom.
Voilà.
Comme moom Léegi kee daw na, léegi moom layal ko, wàcce ko.
loolu laa bëgg, voilà.
Léegi yow wàcce ko, yaa ngi may dégg, léegi moom layal ko.
Waaw, léegi moom comme nee na mën na layal loolu, bàyyi leen ko mu layal.
moom dafa question noonu, xoolal, ñu tontu ko. Léegi yow layal ko.
Waaw, léegi bàyyi ko mu layal incha Allah. Léegi jaw ñu ngi lay déglu incha Allah.
Du ko layal.
Ñëpp faj nañ seen micro, ñu ngi lay déglu nga dayal ko incha Allah.
Lay réer ngeen, subhanallah, yal na leen Yàlla gindi. La ilaha illallah.
Wa rahmatullah. Léegi mbokk yi.
Waaye na ñëw wala ngeen wàcce ko, ngeen avancé.
Gan nag dañ koy ganale, bàyyi leen gan gi ngeen di dàq nag, bàyyi leen gan gi ngeen di sëkkatal, bàyyi leen ko rek.
Dañuy dagg xol quoi, ñii dañuy dagg xol.
Demande yi dafa bàyyi, demande moo bàyyi te moom mënta jël espace bi ñu toog. Léegi leen laay wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ubbil ko micro mo bi. Wallaay, insisté leen fii, insisté leen fii, point bi dafa am solo. Moom mii wàccagul na xoolal, na tontu ci loolu.
Dina gën a dagg ndax li Yàlla def nanguwoo leen, seen xol dina gën a dagg.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw kay. Léegi xoolal, indil lay ci loolu. Yow layal ko, sa mbokk mi daw na. Léegi yow dugg nga, layal ko.
Fi ngay mujjee wala.
Sa micro ubbeeku na, layal ko.
Micro, ittaqullah. Yéen yéenay coupé sama micro, mais man ba léegi loolu laay wax.
Wallahi kenn coupéwul sa micro. Waa léegi
micro kay waxal.
Non, non, arrêtez.
Waa acca, ayow, allez-y. Yéen ñëpp déglu leen, déglu leen, déglu leen, yéen ñëpp déglu leen, mu layal ko. Bismillah.
Il faut arrêter. Yow mbokk, dama ne la.
Léegi xaaral wàcc, ma jox Abu Habsa sama place bi, incha Allah.
Yéen ñëpp tëj leen seen micro ngir Yàlla, ngir Yàlla, yéen ñëpp tëj leen seen micro, bàyyi ko. Léegi yéeg na, ubbi nañ micro léegi, acca, bismillah.
Waaw mbokk, dama ne déglul, ñun loolu dawuñ ci dara.
Acca, bismillah.
Li ma la wax
Xoolal, ñu ngi lay déglu nag, bu ko kenn dagg.
Man dawuma ci de, maa ngi nii, du ma mas a wàcc bu soobee Yàlla, te texte bi dinaa ko firi, man maa leen ko gën a xam foofu. Léegi yow li ngay wax
da nga naa dégg arab ba koy firi. Yow da ngaa dégg Sofiane bu dégg arab, boo ko dégg. Bismillah, ñëwal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Dégg arab.
Jërëjëf.
Ñëwal.
Jërëjëf.
Wallahi gàcce tey dina la rey. Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Texte bi bu ko waa ji tafee mënul sax koo liir. Dama ne la, waa ji li mu wax nekku fi, waaye wax na dëgg.
Yàlla.
Sëriñ bi mësul wax ni képp ku ajuwul ci moom wala ziyaare woo ko da ngaa alku. Loolu moom mësu ko wax. Te bu fekkee ci lii ci def texte bi, bu dee ragal na Yàlla, xam na dara ci arab, na wax ji sëñ bi wax na ci wax
ñi dégguñu arab, ñi dégguñu arab. Yow fan nga dégg, yow fan nga gis Sofiane nga dégg arab?
Bàyyil ma taal sama caméra nga firi ko sa bopp yow léegi, xanaa yomb na.
Xoolal point bi daal, xoolal bee boo sax mu jeexal tey émission bi. Point bii bu leen ci jógee tey, wallahi xoolal, taalal sa caméra, xoolal, andi teg, xoolal, xoolal bayit bi ne ko fang, moom mu liiral ko boppam, comme moom nee na dégg na arab.
Du ko firi. Laa bayit jahlul murakkab asaba bayit moom nekk fi, wax dëgg Yàlla.
Waaw, weseer la, dama ni. Léegi yow
moom mi wax te mënut a liir laa wax di, moom fi ne jàpp na ni dafa gagné combat bi, te combat bi commencé gul léegi.
Ñëwal ci wax wala ñu wàcce la jàll ci leneen.
Da ngeen a ñeme Yàlla, benn maandu wuleen.
Waaw, ba tey nungul naa la.
Kii bu dee day ñëw di xas sa, wàcce leen ko bu dee day.
Xoolal, sant Yàlla. May ko.
Yàlla suñu borom nee na bu fi jógee sax di leen wax ci moom lu rafet, même bu fekkoon dafa am ay juumte sax di leen wax ci moom rafet. Mais yéen koo xam ne jógee na fi depuis presque un siècle, ngeen toog di taal ay live di ko waxal lu ñaaw seen mbokkum jullit.
Waa firil, bismillah, tafadal, firil.
Kon léegi moom nangu nga ni moom sa sëriñ moom léegi day juum quoi. Ah mais benn paa.
Waa léegi garaawul, firil.
Léegi déglu, bu fekkee da ngeen bëgg rek waxtaan ci dëgg, da ngeen di déglu. Maanaam nit bu fi nekkul, Da ngaa war a rafet njort moom, benn waroo koo jëw.
Sëñ bi doo firi ngir Yàlla ñu dem.
Léegi déglu ma, man ba kii mën naa koo liir, mën naa koo firi. Bu la Liir ko, firi ko.
Waaw, incha Allah, loolu rek lay sàkku yow. Waaw léegi jàngal nga firi, après nga soog a commentaire.
léegi war Waaw, am na léegi da ngay avancer tuuti.
Dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk.
Incha Allah.
Waaw, non, dafa ndànk, ma teg sama loxo, ay waxal.
Reculer, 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 reculer sa téléphone bi, bu ko defee lépp mën a feeñ.
Sëñ bi waxal rek, man foo wax naa sama baaraam dinaa ko teg, incha Allah, ci li ngay wax.
Anna kulla man.
Dafa ndànk, tekki loolu war raabion.
War raabiu, ñeenteel bi.
Ah.
Anna kulla man
Ah.
yad'u ila Allahi wa rasuli.
Waaw, tekki loolu.
Képp koo xam da ngay woote jëmale ci Yàlla ak yonentam.
Ah.
Sallallahu alayhi wa sallam, walam yakun mutaalliqan bi, te ajuwul ci man.
Ajuwul ci man man.
Moo xam ci lu nëbbu la. Maanaam loo xam ko.
ci man ci man kan? Dafa ndànk.
Moom sëriñ bi.
Te ajuwul ci kan?
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi, waaw.
Fi sirri, ci lu nëbbu, loo xam ne kenn xamu ko, maanaam loo xam ne nit ñi xamuñ ko, soit da nga koo def kenn xamu ko, yow ak moom ak suñu borom rek yéen a ko xam. Loolu leer na wala leerul?
Waaw.
Aw fil alan, wala ci lu fës, maanaam soit
Waaw.
nit ki aju na ci sëñ bi loo xam ne nit ñi xamuñ ko, wala aju na ci moom, wala nit ñi aju na aju buñ ko xam, wala aju na aju goo xam ne xamuñu ko. Walam yazur nii, te ziyaare wu ma.
Waaw.
Waaw. Fa innahu walam yazur nii, te ziyaare wu ma.
Waaw.
Wax naa loolu noonu.
Léegi jàllal ni si teg.
Fa innahu moom yakunu dafa nekk koo xam ne dallan.
Waaw, non, man kon xam naa dafa am retard ci man.
Fa innahu naka man moom, naka moom man moom mi damiru ci kan lay dellu?
Waaye dane bi ki muy dellu mooy ki nga xamante ni bii dani Yàlla, Yàllaa ko tax a jóg akub yonentam te nangulul sëriñ bi.
Mooy kii woote jëme ci Yàlla yonent bi laa wax.
Déglu ma rek, waaw, loolu mooy woote rek.
Ajuwul ci sëriñ bi, ci kooku la jëm.
Loolu mooy woote. Déglu ma rek, koo xam ne da ngay jug di dox ci yoonu Yàlla akub yonentam te nanguloo sëriñ bi, soit ci lu nëbbu wala ci lu fës.
Dafa ndànk, dafa ndànk.
Ci lu nëbbu wala ci lu fës.
Dafa
Bu fekkee déggoo wolof nga wax ñu ko nag.
Dafa ndànk, sëriñ bi waxul nangul, waxul, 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 dafa ni te ajuwul ci man la, ajuwul ci man, aju.
Waaw, te ajuwul ci moom, comme noo ko bëgg a déggee rek.
Waaw kay, noonu arab bi loolu lay tekki, sëñ bi.
Noo tekkiwul loolu, yow yaay wax loolu rek. Taallaqa mooy lan?
Waay sa waay, dama ni.
Fi sirri, ci lu nëbbu. Waaw, fi sirri, ci lu nëbbu. Waaw, mooy soit yow xam nga ko, yow miy wax nii, wala man xam naa ko, wala xawma ko, maanaam xawma ko, maanaam man xawma ko, yow xamoo ko, keneen xamu ko, waaye xëy na Yàlla suñu borom rek moom moo ko xam ak sëñ bi.
Waaw.
Ak kooku nga xam ne aju na ci moom. Waaw, nga xam ñoom ñett rek ñoom ñoo ko xam. Waaw. Waaw. Aw fil alani.
Waaw.
Wala ci lu fës loo xamante ne aju gi moom ñëpp ko xam. Xam nga ñëw dañuy ñëw ci diw mii laa jébbalu, ñëpp xam nañ ci kii nga jébbalu.
Waaw.
Waaw. Walam yazur nii tey ziyaarewu ma, maanaam koo xamante ne bi moom ajuwul ci man, moo xam ci lu nëbb loo xam ne man ak moom ak Yàlla rek ñoo ko xam, dañu ma ajuwuma ci yow, wala loo xam lu fës la, ñi ñu bari mën nañ ko xam, mu ni ma ajuwuma ci yow, ziyaarewu ma, maanaam daal damaa noonoo, maanaam daa jàpp ni man daal moom ma féete kaw, wala boog damaa nekkul ci yoonu lislaam ak yoonu Yàlla ba nangulu ma, ajuwul ci man.
li ngay wax lépp Yemal ci li sëriñ bi wax.
Li ngay dama la koy leeralal rek.
Gënoonoo dégg olof, gënoonoo dégg arab.
Xam nga dañuy wax albalid moom faaw nga tojal ko yax bi.
Saawaay, bàyyi yokk Dama ni bàyyi yokk bi, man maa yax ay ndongo daara laa wax.
bi. Faaw nga tojal ko yax bi. albalid faaw nga tojal ko
Yemal ci yax bi di sëñ bi wax, yemal ci loolu, bu ci yokk, bu ci wàññi.
Déedéet, da nga may déglu bu baax a baax. Arab li xamoo ci tus, faaw ma tojal la yax bi ci kocc yi nga dégg, nga xam ko bu baax a baax.
Waaye dina leer.
Waaw, léegi faaw ma tojal la ko ci kocc nga dégg ko bu baax a baax.
Non, soxla ma toj bi, man soxla ma toj bi.
Dawuma ci.
Man mi ko loqati ba indi la ko fii te mosoo maa la ko gën a xam.
ko dégg de, ndax yaa Yaa ma ko wax, ma leeral ko di ko soxla.
Xoolal sëñ bi, yow da ngay bàyyi tappale bi, yaa ngi dégg, bàyyil sa yokk yi ngay yokk naan ay dugg fii génn fii, yooyu yëpp kenn sant la ko. Liiral baat par baat nga daal di firi li nga xamante ne moom ce qui est devant toi, li nekk sa kanam. Fi mu toll nii tappale rek moo la yóbbee ngay jéem a di dugg ci yu kenn xamut. Yaa ngi wax loo xamante ni nekkul sax ci mbind mi. Liiral baat par baat nga firi, loolu lañ la sant. Nga naan ay badit lay waxal ak nangam sangam. Lii de boo ko liiree baat par baat, yow si boppam yaay wàcc laay liiral lii baat par baat. Dañuy fontoo nit ñi quoi.
O walay xorom si dugal yëpp xam naa ko. Instant yi daa bëgg a soppi maanaa wax ji ci baat yu mu ci dugal boppam.
Maanaam moom mooy ma ñii dañ leen nante, maanaam suñ bëggee tappale dañuy jël wax ju jóor ko, wax ci wax yu bari, dugg na fii génn na fii, dugg na fii génn na fii, pour rek maanaam dévier l'attention des gens. Les gens, yéen ñaam yéen a nekk ci live bi, concentrez-vous. Waa ji liir mbir mi baat par baat, firi ko. Yow xoolal, santuñu la nga yokk yow lenn, yow firil rek, loolu lañ la sant, firil li ngay gis, point.
Ay bismillah, tafadal wasil. Sëriñ bi nee na képp kuy woote jëme ci Yàlla yonent bi te ajuwuloo ci moom Sëriñ Tuuba ci lu nëbb wala ci lu feeñ te ziyaare woo ko, waaw, après luy xew ci ko waajooj? Sëñ bi lan la wax ci waajooj? Tijji sa micro bi nga ñëw.
Ko tëj, bàyyi leen di tëj sama micro ngir Yàlla. Man sama micro du ma ko tëj ngir Yàlla. Bu fekkee li ngeen di def nii ragal Yàlla moom am na ci, da ngeen di bàyyi micro jàmbur yi ngeen di tëj, wax dëgg Yàlla.
Bismillah, tafaddal.
Bàyyi leen micro jàmbur yi ngeen di tëj. Léegi fa innahu, naka moom, man ragaluma ci may wax de.
Waaw, naka moom, waaw.
Waaw, yakunu dafay nekk.
Ah.
Dallan di ku réer.
Ah.
Mudillan di réeral.
Di réeralaate, ah.
Waaw, maa xaw mi ànd ak aw nitam.
Waaw, léegi lii da ngeen wax.
Waaw, léegi wax ji fan la fi sëñ bi waxee ni ku ajuwut ci man ci lu nëbbu wala lu fës wala ziyaare wu ma si, kooku na xam ne dafa alkonu, moo ko nitam.
Fan la fi sëñ bi waxee loolu?
Dama ni réer laa la wax, réer dafa sànku laa la wax.
Alku réer lañ la wax, bàyyi di yàq wax. Réer lañ la wax.
Sànku ak nii laa la wax.
Réer lañ la wax, nga naan alku di saaga wax.
Waaye bàyyi sa tappale yi, sànku laa la wax.
Réer lañ la wax, bàyyi tappale gi, tappale rek ngeen fi nekk.
mu dil la.
Réer lañ la wax, waxuñu la alku, réer lañ la wax, réer. Ku réer sax daa alku di ba loolu ban différence la am?
Wax dëgg Yàlla.
Ku réer sànku di réer di réer laa de, kooku bu alkuwul lu mu def?
Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaye même bu fekkoon Da ngay may déglu.
nafsu shay. Nafsu shay amul différence. Ki nga xam dafa réer di réerale, kooku dafa alku, sëñ bi.
Du nafsu say, du nafsu say, da ngeen may déglu.
Yéen topp leen seen sëriñ si rek, ñu leen di leen seen pas-pas yi bañ leen ko natt ci Alxuraan ak sunna rek.
Waay dama
Tappalekat yu mag ah, lii xoolal na mu leeree mbokk. Lii lan moo ci lënt? Lii waadex jiddan comme l'eau de roche.
Asalaamaaleykum.
Yow bu fekkee ne dëgg moo la tax a jóg dëgg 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 dëgg, waa ji si boppam, murit bi ci boppam, ki ka jiitu dafa taxaw. Man dama Yàlla xam ne dama tombé rek ci laay bi, dama amoon lu ma doon def. Waa ji dafa taxaw di waat, maa ngi waat ci nangam ak sàngam, boo génnee bayti bi ma xàcc ci yoonu murit. Yow ñu tegalu leer nañ, balaa waa ji di xàcc wax ji, yow xàcceeku nga bu yàgg, daw dem sa yoon. Ah, yow nga nekk ci kaw naan da ngay layal, yow da nga ko bëgg layal. Yéen seen caaxaan yi ba kañ? Maanaam yéen kañ ngeen di nopp ci seen tappale yii nga xamante ni dafa fës? Vraiment yéen da ngeen ma jaaxal quoi. Ah, mu naan ay non, waxul réer, alku la wax. Yow ku réer réer kii réer di réeralaate, kooku bu alkuwut lu mu def? Ah, mais ni font sax.
Jazakallahu xeer Abu Hafsa. Gis nga li gën a yéeme, dañu ma woon ñaar yëpp du dëgg. Waxi Sëriñ Tuubaa du dëgg ji nga wax, waxi Baay Ñas yi nga wax du dëgg. Te wallahi bu fi toogoon mat indil ko téere Baay Ñas, indil ko wax jooju mu wax ci tariqatu tijaan yi, teg ko ca kaw tariqa yëpp mu rejeté ko. Bu ko fi xaaroon mu andil ko, wala tijaan bu ko weddi li ma wax ni yéen seen téere, yéen tijaan yi, ma répété ko, yéen tijaan yi seen téere yi ci ngay fekk képp ku ziyaara ji keneen ku dul taaliba cheikh wala du cheikhu tijaan, da ngay dog ci tarixa bi, te boo deewee sawara nga jëm, sawara, sawara direct nga jëm, an niiraan fa nga jëm. Tijaan bu ko weddi itam yéegal ma taal sama caméra wanaat la ko seen téere yéen.
Asalaamaaleykum.
Mbokk yi mën ngeen a continuer de.
Maa ngi ziar de.
Wala cheikh bi, gis nga man li ma ciy dolli rek mooy après may wàcc sax, li ma ciy dolli rek mooy gis nga nit.
Non, sëñ bu wàcce, sëñ bi bul wàcce, bul wàcce.
Non, waaw, d'accord, mais dama ne gis nga diine ji, nañ xam ne Muhammad moo ko fi indi, ci moom lañ ko war a jëlee, moom rek lañ garanti waxam. Ku dul moom mën ngaa juum, ku dul moom mën ngaa juum. Ñoom jàpp na ne seen sëriñ yi duñu juum. Léegi ñoom, exemple bi may joxe ci ñun, par exemple ñi nga xam ñun li ñu tuddee yaa may dégg ahlu sunna, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, téereem bii mu tëgg, mu tuddee ko kitaabu tawhid, pourtant ay mbokkam ñoo ci seppi 11 hadis, 11 hadis, na ko yii yëpp yaa may dégg, yaa ngi dégg, da nga cey juum. Léegi ñoom lan moo tax ñoom honnêteté boobu ñoom mënuñ ko am ñoom ci ñuñ topp? Parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom ñuñ topp duñ juum. Pour lan? Yàlla kenn kese la wax ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, moom mooy Seydina Muhammad. Ku dul moom da ngay juum. Amaana sax ñoom yi yëpp biñ ko bind, peut-être amaana sax ñoom jubluwuñ ci woon njuumte, lu baax lañ ci jublu, waaye dañoo juum, dañoo juum, nañ ko nangu. Diini ji dañ koo bokk.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Yow tëjal si micro ba ma daaneel nga soog a ñëw.
Bàyyi ko mu pare.
Da ngay diglu, bul fontoon ñi waaye nga naan lan, da ngay diglu.
Da ngay am respect, da ngay am respect, sinon ñu wàcce la.
Nekk fi di fer rek naan kenn du wax. Doo déglu ñi.
Ndeyam fële fen ngeen fi nekk, ibaadu yu toj seen lëfal ndey nga xamoon nii. Dul waay.
Bàyyi saage, bàyyi saage.
Saaga rek foofu lay mujj de, saaga rek.
Bàyyi saage.
Non, amuñu dalil. Ku amul dalil moom, ku amul dalil te ñeme Yàlla saaga.
Non, da ngay diglu.
Saaga nga koy mottalee. Ku amul dalil, ku amul dalil.
Sànq ba léegi yaa ngi wax rek, da ngay diglu ñi ñu wax.
Mbokk yi, ana modérateur, ana
yow même yow bu ñu la dégluwee, yow doo fi indi dara, doo fi indi lu leer.
Kan moo fi doon saaga?
Fii jàngale la. Même nga yàgg fi wax, xoolal, même nga yàgg fi di wax lu jëriñ moo gën nga dama ne déglul. Yow yaa war a déglu ma daaneel man, après yow di nga jël, yow di nga ñëw. Dama ne am leen honnêteté. Gis nga diine ji, Yàlla ci boppam Muhammad la ko jox ne jëlee leen ko ci moom. Yéen ñi ngeen topp, gis nga fii topp moom, d'accord, topp moom mën na sax nekk, waaye Wattabi'u sabila man anaaba ilay. Nit da ngay topp koo xam dafa topp Yàlla, dafa topp yoonu Yàlla. Waaye nga topp koo xamante ni nii saway yow kooku génn na àdduna depuis xaw ma ñaata si bi mu génne àdduna ak léegi xaw ma ñaata siècle la bind bàyyi fi. Dégg nga li mu bind, bu fekkee ne dafa moom dafa bind bàyyi fi, am ñu ko topp ci réer. Waaye loolu wax dëgg na Yàlla, ku ñëw di ko leeral kay, kooku wallahi da nga ko war a sax gërëm, xam ne ah kii de wax dëgg Yàlla mi ngi bay waaram ci diine ji. Dégg nga, ndax ñii ñu jiitoon bu fekkoon nañoo mànd noppi ni waroon ñun diine ji duñ ci jot. Képp ku am xam-xam tëddaale ko, bu yowmal xiyaame di nga ko lay sunu borom. Fii amul benn ahlu sunna bu taal laay fam di wax, yaa ma dégg, ci propre intérêt, day wax pour liggéeyal diine ji. Loolay dëgg, loolay dëgg. Gis nga nit da ngay topp koo xam ne dalay yóbbu ci Yàlla, dalay maanaam dalay jàngal yoonu Seydina Muhammad. Mais yow nga topp koo xamante ni saway mu lay defloo yoo xam ni ay biddaa ak ay bokkaale ay yu kenn xamul, ba pare ngeen ni nit ñi duñ ko wax. Pour lan? Ah, te yéen doo leen indi dalil mukk, doo leen jamais ngeen indi dalil. Ay exemple rek ngeen di joxe, ay exemple, exemple, exemple. Diine du ay exemple, diine ay texte la, écrit noir sur blanc. Dégg nga, ñu bind ko, yaa ma di borom xam-xam yi jàngale ko, mu war a nekk, yaa ngi dégg, l'islam bu authentique boo xam ne ci Seydina Mohamed lañ ko jëlee ak i saabaam yi. Waaye diine joo xam ne ci ay sëriñ nga koy jëlee, bi ñuy bind xaw ma dañ doon aalu, xaw ma dañ doon mànd di wax ay waxu dof yoo xam ne ngeen ne nit ñi duñ ko leeral. Pour lan? Salaamaaleykum, maa ngi jégalu bu baax a baax. Acca, yëg leen.
Man damay def benn cri de cœur quoi. Sëñ bi, ñun man maa ngi ci fitna de fi mu toll nii. Sëñ bi, ñun suñu koñ bi fi mu toll nii kenn du dégg. Yéen a ngi dégg maanaam li xew fii.
Waaye ñu ngi koy dégg kay, ñu ngi koy dégg kay. Jàng sonn nit ñi rek lañ fi.
La war a ñaanal quoi, Abu Xafsa.
Waaye lii diine la yéen, lii diine la. Yàlla xam na ni vraiment ñi gàddu nañ àq quoi.
Gàddu nañ àq.
Xoolal lii rek, xoolal lii Cheikh.
Wallaay, wallaay.
Xoolal bidaa gi ñu créé ci dëkk bi rek.
Man de sama doom yi laa yërëm, sama doom yi laa yërëm quoi, sama doom yi laa yërëm quoi. Sama doom yi yërëm naa leen de.
Xam naa waa ji ndeysaan da doon bañ a bàyyi tariqa bi. Naa su ma toogee fii dinaa bàyyi tariqa bi, xaaral ma wàcc, comme que giñ naa ko moom, su ma fi toogee dinaa wàcc tariqa bi. Giñ bu rëy nag.
Non mais macha Allah, démonstration bu nice nag, vraiment man Yàlla xam dama kontaan. Waaye ji ak détermination, gis nga kennal, maanaam waa ji détermination bi mu àndal, man mujj gi dama tiit sax, dama ne waaye waa ji moom wóolu na boppam de. Kennal est-ce que yor na affaire bi? Ma ne non, xam nga bind bi ci Mohamed Bachir laa ko njëkk gisee. Mohamed Bachir, mais Mohamed Bachir da doon wax bind bi rek, mais gisuma woon téere bi quoi. Maa ngi naan waa mais kennal est-ce que yor na li ko waaj di laaj ñi? Eh, xaar ma déglu. Parce que waa ji waat yi muy waat en réalité moo lay tiital. Waat naa ko ci nangam sangam, boo indee bind bi ma xàcc ci yoonu murit. Ma ne hee, ay waay, yi moom tey dina doy waar de. Ma ne xaar ma déglu.
Mais Abu
Mais waa ji yow balaa ngaa yegg ci war daa beex, xam nga waa ji maanaam ñett yi nga indi, gis nga passage boobu noonu, waxuma la war daa beex bi ñeenteel bi rek, mais ñett yëpp, maanaam ñeent yëpp problématique. Al awwal, al thani, al thalis wa rabi, ñeent yëpp problématique, ñeent yëpp dañ koy dajji fii ci Alxuraan ak sunna. Kenn ñeent yëpp da nga ko war a indi ñu dajji ko, parce que dara wéru ci, dara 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 wéru ci. Ah, tudd ay malaaka, xaw ma ay nangam sangam, nan ñoom ñëpp gërëm nañ ko, loolu fu ñu ko gërëmee? Ah non, mais c'est grave. Waa ji ba nga leeralee ñett yi mu xam ni fii tey mu doy waar, balaa nga ba nga ne war daa bex la wàcc. Xaw ma kii fan lañ koy gisee na, waaye kii moom xoolal, section de recherche lañ ko war a yóbbu.
Mais
ñu wëral ñu ko. Waa ji dañ ko war a wër. Ah tawxiit, waa ji dañ ko war a wër section de recherche.
Non.
Ñu xool kii fu mu ne.
Abu Xafsa,
waa ji ni mu tawee dafa doy waar.
Abu Xafsa, damay ragal mu xaru de. Yéen tey sawaay, tey yéen tey li ngeen def baaxul de sëñ bi. Yow kii taxaw fii sawaay di waat waatam yu métti yooyu noonu sawaay, jékki-jékki rek daw. Waaye kii est-ce que sawaay du dem mbëkk ji ay miir tamit? Ah.
Kenn est-ce que mën nga tafaat bind bi, nga jël ñeent yëpp ñu xoolaat incha Allah. Yéen am kana te téere bi boo paree nga yónnee ma ko incha Allah. Yónnee naa la message sax.
Kennel yaa ngi fi ah, indiwaatal bind incha Allah.
Eh kennal, kennal, eh kennal, bu ko yóndee, bu ko yóndee de, bu ko yóndee, bu ko yóndee Abu Xafsa de. Abu Xafsa jàpp ci.
Mu noggatu ci quelques murid moom lii dana ma ko yónnee ma ba ma bax ci.
Non, déedéet, Abu Xafsa, bàyyi ko ak moom, bàyyi ko ak moom rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam nga Abu Xafsa, man sa ñaare su may liir du ma faral di xool maam ñi ci panel bi ak commentaire, du ma ko faral di, damay sëgg ci li may liir rek. Moo tax waa ji wàcc na te xamu ni waa ji wàcc na. Benn commentaire laa gis rek, si laa xam ni kon waa ji wàcc na, si laa xool gisuma ko fi. Mais boo ko waxoon danaa wax ba pare nekk saa waay loo wax ci te fekk ne dem na bu yàgg. Loolu moo tax Abu Xafsa li nga wax dëgg la, mooy ñeenti yëpp dafa am problème.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yow
Kooku amul njëriñ ci commentaire la nekk naan da ngeen di fen, da ngeen di fen, da ngeen di fen. Boo leen yëgee fii dara duñ ko wax. Kenn indiwaatal bind yi ñu jàngat ko incha Allah, ñeent yëpp te yooyu yëpp dafa problématique.
Xaaral ma xool ba xam ma taf ko bàyyi ko foofu. Kooku doo ko yee kooku noonu kooku la Xafsa.
Kii ko gaañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ay mbokk, ñu ngi leen di ziar bu baax waay. Man
Tam la kaddu soo salaam ñu lay ziar.
Ziar nijaay engil la moo def rek moo waayam ji Abu Jamil nee na fekk na yow ate ñaar ñi mu ko doon ate ñaar ñi. Non, man mbirti yaa xaw ma kañ la ñuy nekk ay nit rek. Ma xalaat bu fekkee si sëriñ dafa na nga mel ni néew bu ñuy sang kay. Yow lu ñëw nga consommé, yow xamoo yow xamoo médicament bu périmé, yow xamoo consommation lo lu ñu war a lekk, yow xamoo dara. Yow lu ñu la sëriñ bi la rek nga jël lekk, lu ñu la sëriñ bi rek nga jël naan. Ah, lii rek lay jur lii dong nag, amul leneen.
Mais so yow lii consommé local la sëñ bi, consommé local sëñ bi, consommé local la
waaye neew waaye neemal local kii kay kenn xamul consommé lu mu doon.
Consommé local la.
Yàlla non, bilaay walaay, fi ma toog laa toog, ah damay ree. Non, subhanallah, subhanallah, yal na Yàlla jégal. Et Cheikh bi, ñëw leen ngeen faram fàcce yëf yi. Yal na leen Yàlla sàmm rek, yokk seen xam-xam te barke ko, macha Allah.
Aywa, kon xam naa Abu Xafsa man nga ñëw indi seen commentaire incha Allah. Sëriñ bi doon wax ñeenti mbir yoo xamante ni da koy sante Yàlla moom. Ñeenti mbir yoo xamante ni Yàlla defal na ka mu ko koy sante te war na ci keneen ku dul moom, mooy ñi ko topp julli ñi ñu sante ko Yàlla encore ñoom itam. Bi ci jiitu mu ni, mu ko waxee mu ni inna Allaha tabaraka wa taala wahaba lii ma ashkuruhu fiha. Wa wajaba alaykum maan an tashkuruhu wa zalik. Mu ni
Kennal baal ma de, mais xoolal dee ko firi baat par baat nit ñi di dégg, daf ci am solo.
Sëriñ mu ni inna Allaha naka Yàlla tabaraka wa taala moomante ni barkeel na te kawe, wahaba lii may na ma maa ashkuruhu loo xamante ni dama ko koy sante, Yàlla may na loo xamante ni dama ko koy gërëme sante ko daal fii xaa ca loola. Te loolu wa wajaba war na itam alaykum ci yéen an tashkuruhu maan, maanaam ngeen santaale Yàlla ànd ak moom. Cant googu may cant yéen tam war ngeen a ànd ak man sant Yàlla. Wa zalika loolu nag ñeenti yooyu ba ta koy sante mu ne arbaat ashya, ñeenti mbir la. Arbaata ashya, ñeenti mbir la koy sante. Wa hiya ma yaani al ula, Mooy première mu ni waxiya benn bi mooy anna jamia al muslimina, naka mboolem jullit yu góor yi, wal muslimaati ak jullit yu jigéen yi, al axyaai ñay dund, minhum ca ñoom jullit ña, wal amwaati ak way faatu yépp, baynal insi ci diggante nit, wal jinni ak jinne, wal malaakati ak malaayka yi, kullihim ñoom ñépp, xad radu anni gërëm nanu ma, rida ak ngërëm. Léegi boobay première Abu Hafsa su fekkee.
Xoolal lii rek, xoolal lii, maanaam xoolal engagement bi nit yi, jinne yi, malaaka yi, ñay dund ak ña dee ñëpp, min nashatil alam ba àdduna sosoo ba tey, ñay dund ak ña dee ñëpp gërëm nañ sëñ bi. Waaye yéen lii moom
En fait, li ci gën a garaaw mooy même les morts quoi, même les morts, même les morts.
Ouais, mais c'est ce qu'il a dit, même les morts ñëpp ko yonente yeeg, suxadaa yeeg, soolixiin yeeg, ah jullit ñeeg, ñu góor ñeeg, ñu jigéen ñi, ñay dund ak ñay faatu, ñëpp gërëm nañ sëñ bi. Ah mais c'est grave. Cheikh bi continuel. Léegi lii lan mooy firndeel? Te buñ leen laajee dalil ngeen di saaga. Ana dalil bi? Ah.
Macha Allah, léegi kooku nee lu leer la wax. Léegi incha Allah toog fi rek, bu dem de, déglu rek incha Allah. Ni nga dëggalee lii ni lu leer la wax, continuer li nga dëggal incha Allah. Kon boobay première bi, nee na boobu moom dama koy sante Yàlla, te itam war na ci yéen itam ngeen sant ci Yàlla. Boobay première bi. Ñaareel bi xamante ni suñu borom defal na ko ba tax mu koy sante Yàlla, wasaani ñaareel bi, anna jamia man taallaqu bi, mooy naka mboolem ñi xamante ni danoo aju ci man Serigne Touba, ñu aju ci man, faaqu kawe nan, raw nan, gayrahum keneen ku dul ñoom. Ñi aju ci man sëriñ bi raw nan, romb nan, kawe nan, jiitu nan keneen ku dul ñoom ilaa yawmil qiyaamati, ba keroog saa di taxaw, ba keroog yawmal qiyaama, yawma duxulihimul janna, mooy bis bu nga xamante ne ñoom ñooñu ci la ñuy duggee aljanna sax, allati wa'idal muttaquun, aljanna jooyu Yàlla dikk way ragal yi kat ñi ko ragal. Bis boobu xamante ne ci la ñuy dugg ci teraanga ci kër googu noonu, mboolem ñi xamante ne aju nañ ci moom fii ba keroog saa di taxaw, ñoom ñëpp raw nañ, jiitu nañ keneen ku dul ñoom nag, keneen koo xamante aju ci sëriñ bi. Tafadal aw yaa Aba Hafs.
Kay beneen kawteef ak ñoom balaan rek, beneen kawteef rek ak ñoom balaan. Vraiment lii benn instant dafa ruslu nag quoi. Te lii foowee diine la sëñ bi. Maanaam lii man li ma ci gis, c'est-à-dire murid yi li tax ñu fanatique nii aju ci sëriñ bi, bu nee weex na ñu ne weex na, bu nee ñuul na ñu ne ñuul na, ah bu nee gauche ñu jël gauche, mel ni ay xar yuy topp, ah. Mais c'est parce que ñoom seen sëriñ si ci boppam ñoo leen di maanaam yóbbee loolu, parce que mbind yi en fait moom moo déterminé maanaam seen fanatisme bi nga xamante ni moom lañ nekkee nii, seen mbind yi ñoo ko waral en réalité, parce que xoolal lu toll nii.
Mais Abou Hafsa, dogguma la sax, yaa ngi fàttaliku benn vidéo, benn waay nee na Serigne Touba Yàlla bu set wecc la, yéen a ngi koy fàttaliku?
Si, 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 je me rappelle.
Mais ci wax yi la, mais ci wax yi lañ ko jëlee. Sa waay wax yi la, man maa ngi door a comprendre ne yaan sa waay kooku moom sa waay lii la doon déglu wala lu bokk li la doon jàng. Lii lañ gëm, waxi dof yi lañ gëm quoi.
Wallaay.
Yëkkati seen sëriñ sa waay, xoolal ba daaneel seen sëriñ ci suuf. Subhanallah.
Kennal ñëwal, wéyalal, wéyalal, incha Allah.
Ñetteel bi ni wasaalisu, ñetteel bi xamante ni dama koy sante Yàlla man sëriñ bi, te jaadu na ci yéen tam ngeen santee ko Yàlla. Ñetteel boobu ban la? Mu ni anna kulla aduwwun li, naka Bépp noon boo xamante ni daf maa ñeel mu samay noon.
Mu ni anna kulla adu.
Mboolem ay noonam, képp ku di am noonam rek, sëñ bi nee na kooku ci moom yafirru minni, daf may daw. Wa yaxduru nii, daf may wattandiku. Wa yaxaafu minni, afwan, wa yaxaafu nii, daf may ragal, daf maa ragal. Samay noon dana may daw, dana may wattandiku, dañ moo ragal. Wa yattaqi minni, daf may soriwul ak baat bu mooy wattandiku rek, mooy teeg, wala da koy wax teeg, mi baat taqwa mi jógee ci baat boobu. Nee na waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Ay noonu
Ubbi sa micro yow Abdou, kii Abdou xaw ma lan, sa micro boo ko ubbiwaatee ci suuf nga jëm, déglul.
Am defal ndànk rek, incha Allah. Yow moom am na lu ma la laaj lu simple, incha Allah, ndax ni murid la concerné, te yow jàpp naa ne tijaan nga, te tijaan itam wax na lu mel nii wala lu ko gën a pire, wala boobu rek laa la incha Allah.
La chak, woyelel woyelel.
Dégg nga, mu ni ay noonam, sëñ bi nee na ay noonam dañu koy daw, dañu ko ragal, dañu koy wattandiku, dañu koy moytu. Waaw, ay noonam moom xanaa tubaab yi bokk na ci woon. Donc damay laaj rek ñoom taw dañu Abu Xafsa ñu wax ma ci dara. Ay noonam ñu ne ay noonam dañ maa ragal, dana may daw, dana may wattandiku.
Bien sûr, moom ci boppam dëggal na ni tubaab bi ci boppam ay noonam lañ, kon ñooñu ci normalement ci lañ bokk.
Ñooñu de daw ni ko wax dëgg Yàlla. L'histoire bi li xam.
Mawtu Duni badalu min mawti nafsi, ñooñu ci tubaab bi lay junj foofu. Aha, ñëwal.
Yéen Abu Hafs da déglu yaa ma déglu.
Tëyel Tëyel, ferme la, man ak yow bokkuñu. Mais woon naa la boo ubbee sa micro ci suuf nga jëm. Cheikh bi, continue.
Mu ni boobu itam da koy sante Yàlla, muy ñetteel boobu. Ñeenteel bi xamante ne daf koy sante suñu boroom mooy bi ba doon firil waaj mu daw. Sëñ bi nee na ñeenteel boobu mooy anna kulla man yad'u ila Allah, naka képp koo xamante ni yaa ngi woote jëmee ci Yàlla war rasul, ngay woote jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ak sunna kon, parce que ñaar yu woote mu jëm ci Yàlla. Képp kuy woote jëmee ci Yàlla ak yonent bi, walam yakun, te nekkul moom moomu, mutaalliqan bii, di aju ci man, ajuwul ci man.
Woote ci yoonu Yàlla kon.
Waaw.
Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, moom ci ay waxam ci yoonu Yàlla lay woote, n'est-ce pas? Ku ci mel ni Baye Niass kazalik, ku ci mel ni Limaamu Laay, ñoom ñëpp mën nañ leen dugal ci wax ci, ñoom ñëpp dañuy prétendre woote ci yoonu Yàlla. Continuel.
Waaw, muy mën nga kaa gën a wàcce sax ba ci El Hadj Malick ak Maam Abdou Baye Niass, parce que ñëpp ñu ci génération. Mboolem kuy woote jëme ci Yàlla yonent bi te ajuwul ci man, ajuwul ci man, kon mi ngi tënk kon bi nga xamante ne sëñ bi sos na tariqa. Ndax boo leen nee mën na boobu Cheikh Tidiane boobu sa tariqa amagul nag murid amagul, mais léegi bi tariqa murid existé laa la nga dafa sosu na. Képp ku ay kuy woote jëme ci Yàlla yonent bi te ajuwuloo ci sëriñ bi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fi sirri aw fi alani, ci lu nëbbu wala ci lu feeñ. Loolu mooy lan? Moom la waaye doon jéem a lëntal sànq, incha Allah après danaa ci ñëw pour eggale wax ji ba pare. Mu ni walam yazur nii, te ziyaare wu ma, luy xew? Mu ni fa innahu, naka moom moomu Sëñ Tuubaa, mu ni moom moom noonu waa jooju ma leen wax noonu, jikko yu baax yooyu mooy woote ci Yàlla ak woote ci yeneen beeg yëpp, mu ngi ciy góorgóorlu di ca bay waaram, waaye ajuwul ci man te ziyaar sew ma. Nee na fa innahu, naka moom moom laay waxal, yakunu, dafay nekk daallan, di ku réer, mudillan, di kuy réeralaate, di kuy sànkaate encore, maa qawmihi, ak aw nitam. Mani question bi ma fii mooy lan moo tax kon wax ji boo xoolee Alxaaji Malik ak soo réew ñoom ñaar ak njabootam Ñu ne ko fi dund ba suñ jonni tey ñoo fi nekk te ajuwun ci moom. Waaw, léegi ndax ñooñu kon danoo sànku woon wala sax damaa jëlee loolu li nekk ci xamante ne ñu ngi ci àdduna bi yëpp di jaamu suñu boroom, di woote jëme ci Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xamul sax kuy Sëriñ Tuubaa bay aju ci moom. Ñooñu danoo réer kon. Cinq continents yi fi nekk ñëpp jëme ci Yàlla, Yonent bi, di woote. Cinq continents.
La chaque wax ji cheikh bi dafa juunu trop. Wax ji moom, subhanallah, man de musuma gis wax ju yéemee nii ci mbind yi. De façon bind bu ne gis naa ko fi, mais bii moom bu ma doon placé mbind yi, bii moom laay placé top 1. Moom laay teg ci kaw, parce que bii en fait dafa laal domaine yëpp daal. Dafa laal ñi woote ci yoonu Yàlla, ñi nga xamante ni maanaam ñooy nekk ci tarixa yi, nit ñi ci dans leur ensemble, ñi nekk ci continent yi comme ni nga ko waxee, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne xamuñu sëriñ bi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi dund diine l'islam, di góorgóorlu, di maanaam jaamu Yàlla suñu borom, te mosuñoo xam sëriñ bi, Yàlla xam na ko. Léegi ñooñu ñëpp dañoo sànk quoi, dool lan mudil, maanaam ñoom ñëpp ay nit lañ ñoo xamante ni am dañuy réer, dañoo réer ba pare di réeralaate. Képp koo xam dafay woote ci yoonu Yàlla te aju woo sab woote ci sëriñ bi, yow da ngaa réer ba pare di réeralaate. Subhanallah. Te ba tey ñoom ñu ngi sax di dëgër bopp, di wëy ci lii. Lii ba kañ? Yéen kañ ngeen di yeewu, maanaam def ci seen xel mi ndox, xam ni ci ay caaxaan ngeen nekk? Kañ, kañ, kañ? Tey ngeen yeewu balaa moo trop tard. Xam ngeen ni lii ay caaxaan dëgg la, nañu ante dëgg. Ah, Yàlla suñu boroom, diine l'islam, idée bi mu am, xam nga lan la? Mooy woo nit ñi ci Yàlla. Mu yónnee yonent bi saa salaam, Isaa salaam, pour mu jàngale diine gi. Gis nga, mais ay nit yoo xamante ni ci seen bopp rek lañ doon woote: ku deful lii, ku ma defalul lii, ku ma bëggul, ku ma joxul ma lekk, ku ma joxul ma nangam, sama ndëgguli mi ngi ci ndojj bépp wëli. Yii rek ngay dégg: ku ajuwul ci man da ngay alku. Li est-ce que lii la diine l'islam jàngale? Qu'on se dise la vérité, maanaam à un moment donné il faut que en fait il faut que ñu ku ajuwul ci man da ngay alku. Li est-ce que lii la diine l'islam jàngale? Xoolal kii ak à un moment donné dina jar ñu taxaw quoi, pause, ñu taxaw pause quoi. À un moment donné, waaye lii c'est trop, dafa ëpp. À un moment donné, est-ce que seen maanaam hypocrisie bi du ngeen ko jël tegee ko de côté, maanaam ngeen ubbi seen bët yi, ngeen taxaw analyser mbir bi d'une manière franche, dëgg rek te Yàlla tax. Sëñ bi, lu ñu leen wax ngeen ne dëgg la, gëm naa ko, dëgg la, gëm naa, xamu leen yéen fu muy waxee. Waaw, topp leen, dem leen ci loolu rek, dem leen ci loolu. Vraiment je suis sidéré quoi. Ñëw leen mbokk yi, incha
Man li ma si bëggoon yokk rek, mais man dama suggéré nii, maanaam wax bi nii, ma wax yi may dégg nii, maanaam lii en quelque sorte kii la quoi, maanaam provocation. Man laa ko suggéré quoi, xam nga, parce que boo taxawee ngay wax wax yi nii, xam nga, léegi yow ñeneen ñi ñoom bu ñu kiiwul ci yow, ça veut dire que ñoom daal ñoom dañoo réer quoi. Waaw, mais lii maanaam lii nii mënul doon leneen lu dul provocation si yeneen tarixa yi. Xam nga, imaginez lii nii, est-ce que maanaam Baye Niass wala ñoom Maam El Hadj Malick, est-ce que ñoom déjà ñoom maanaam, c'est-à-dire que est-ce que ñoom liir nañ bind yi quoi? Te bu dee liir nañ ko aussi, est-ce que ñoom tamit tontu nañ quoi aussi? Maanaam la suite, c'est quoi la suite? Loolu laa bëgg a xam quoi. Doy na waar, subhanallah. Continuer mbokk.
Aywa, barakallah fiik.
Parce que man je me disais, je disais tout simplement Aha, demal, demal.
wax ji li muy yéeme yéeme. Wax ju gën a yéeme laa mi ngi ci page bii ngeen tiim, mi ngi ci page ba sa topp, mi ngi ci page ba ca kaw. Ma andi lii rek, mën naa kaa sard gaaral ko noonu mu gaaw. Gis nga Ñeenti xaaj yooyu xam naa suñ bëggoon na ñeenti xaaj.
Nga dellu ci téere bi, gars yi ñu ngi laaj ban téere la quoi, après nga dellu si incha Allah.
Mbirti yi bu dee mbirti yi xanaa da ngeen Ibra Faati génneel la ka. Lu tax ñoom téere yi seen téere yi ah Majmu Ibnu Taymiya, Majmuul Fatawa, yéen seen Majmu mi ngi nii di Abu Hafsa, seen Majmu mi ngi nii di. Ma ni classe ñoom Ibra Faati naa Majmuul Fatawa Ibnu Taymiya nag, man yéen bala ñuy Majmuul Fatawa du ngeen jël seen Majmu bi ba pare yéen.
Majmuul Xadim nga dëgg de.
Dëgg Yàlla. Xam nga
Lii de maju moo bu yéeme la.
Moo tax Sëñ Muntaxa day wax Baay Faal naa leen li ma wax nii mu nga ca jawaab ja. Xam naa ne dañoo am ak xaas, ne leen bàyyi ak xaas, ne dañoo am ak jagle, ne leen bàyyi ak jagle. Waaw, ba mu leen naa mu nga ca jawaab ja, jawaab ji téere bi la leen di delloo. Sëñ bi Sëñ Muntaxa xam na téere bi de. Paas bi sëñ bi mi ngi leeral ñeenti catégorie yi aju ci moom, nga xamante ni Baay Faal sax mi ngi ci biir. Baay Faal mi ngi ci biir ci ñeenti xaaj. Moom murid yi ñeenti xaaj lan. Murid yi ñeenti xaaj lan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Axil Karim, fi nga taxaw nii am na solo de. Da am lu ma lay dëggal lekk. Dafa am suñu benn mbokk murid la woon bu sori woon sax. Léegi nag mu bàyyi yoon wi di dund Alxuraan ak sunna, génn àdduna, ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Mbokk boobu noonu moo ma njëkk a indil lii ngay wax nii, ni nga ni mu xaajee, naka la tudd, taalib nit ñi ñeenti façon li ngay waaj a wax. Mbokk boobu moo tax saa yu moo déggee wax ji rek sama xel ci moom lay dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Salaamaaleykum, bisimilah, fadal.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Allahumma fir lahu warham.
Yërëm mboolem way gëm yi jébbal loon Yàlla. Alladina shahidu lahu bil waxdaaniya wa li nabiyihi bir risala. Yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Beneen bi mooy li mbokk mi juñu léegi. Sëriñ bi dafa wax ni ñi aju ci moom ñeenti xaaj la. Jamiul mutaxalliqin, ñëpp rek ñu aju ci moom. Quatre catégories leen, quatre. Am na koo xamante ni dafa aju ci, wala mën naa kaa wax sax su ko defee bala ñu naa dama fabriqué, dama sos nangam nangam. Yaakaar naa fi ma yemoon ci war raabe gis ngeen ko. Bokk na ci ay waxam, wa min kalaamihi radiyallahu anhu ila axiri, wa ak ñaar liste nafaana bi ila axiri ma lafsu hakada fa jamiul mutaalliqina bi arbaat aqsam. Su ñu mu ne ñi aju ci man ñeenti xaaj la. Arbaat ala arbaat aqsam.
Li ngay wax ni ci même téere bi la.
Ci même téere mi ngi ci page bi nga jàkkaarlool.
Ah, ok.
Mi ngi tolloog tawxiid mi.
Tayib.
Fa jamiul mutaalliqiina bii, wala nga ni biya, ala arbaati aqsaamin. Sëriñ Tuubaa nee na ñi aju ci man ñeenti xaaj lan. Ban xaaj moo ci jiitu? Mu ni fal mutaalliquuna bii maa al xidma wal ibaada yadxuluuna al jannata wala yarawna al xisaaba fi dunya wal axira. Nee na ñi aju ci man sëriñ bi ba noppi boole ak di liggéey, di ma liggéey liggéey moo tax murid yoonu murid daa am xidma, mooy liggéey sëñ bi. Sëñ bi ne nga xamante ne nee nañ ci man leen aju, waaye nag ñoom ñu ngay liggéey di jaamu Yàlla, ñu ngi may liggéeyal ak jaamu Yàlla. Yoonu murid daa am xidma. Moo tax mu ni fal mutaalliquuna bi maal xidmati wal ibadati, mu ni yadxuluuna al jannata wala yarawna al xisaaba fi dunya wal axira. Abu Xafsa lay wax ci loolu.
Sëñ bi du noonu de, ana damir ji wane ne liggéeyal ma lay wax.
Non, fii yow fii daa sori, yow nañ dellu ca kaw, Nañ dellu ca kaw ba pare, yow nañ dellu ca kaw.
Kii moom tapalekat la, kii moom jarul sonn. Use mii rek moom bu dee moom la rek jarul sonn.
Wallaay li ma ko wax dëgg la, amul fenn fu sëriñ bi waxee ne xidmati liggéeyal ma, maal xidma rek la wax, liggéey ak jaamu Yàlla la wax.
Yow
nga ñëw ne liggéey.
Waaw, moom
dëgg Yàlla ragal leen Yàlla ci li ngeen def, na tàmbalee ca kaw téere ba mu firi li mu
yow da nga Yow déglul, yow déglu, déglu, yow da nga ni gars yi dañuy jàggat.
Non, non, Loolu du suñu problème sax.
dina leer de. Bi li bañ mu leer dana leer incha allah.
maanaam Kii waxu la fi ay xidmat yi, d'accord. Maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo aju ci moom, ànd kook di liggéey comme ni nga ko bëggee, buñ ko delloo ci sëriñ bi, ànd kook jaamu di jaamu Yàlla.
Dalil bi.
Yadxuluuna aljannata
même la mu firi ca kaw nale, la mu firi ca kaw nale du noonu.
Waa déglu rek, déglu léegi lii nii lii.
Déglul.
Ah, yow li ci kaw nga bëgg.
Lépp incha allah.
Te ñu ko delloo ci war
Non, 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 na li yegg ba pare parce que dem na bay waay jeex.
Ok, Youssou, ubbi sa micro.
Non, jarul ko de, bala ñuy eggali waay moo ko nañ eggali
mooy tànn bu ko neex rek. Maam moom bëgguma mu ñëw dévier yóbbu ba leer li leer incha allah dina leer moom bala maa tëdd incha allah lépp dina leer.
Loolu mooy muskile bi parce que moom kii dafa ñeme Yàlla, moom dévier débat rek moo ko tax a jóg, mais du indi benn preuve.
Léegi Léegi téye sa micro ma yeggale incha allah.
Léegi ubbi sa micro. Waaw, wala mu tëj ñu yeggali incha allah parce que kii amul benn njëriñ fii. Aco dema.
Waaw, man nangul léegi ma may la lool. Ñi nga xamante ni danoo aju ci man Serigne Touba boole ko liggéey jaamu Yàlla, ñooñu yowmal xiyaam dañuy dugg, maanaam ëllëg ëllëg dañuy dugg aljanna, yadxuluna jannata, te duñ gis sax ku leen xisaab àdduna alaxira. Lii nii ñu aju ci Serigne Touba luy wane lii lan mooy dalilam incha allah. Lii moom boo ko tontu mu jël may laaj la ab dalilam incha allah.
Ma ne xam nga nit koy wax te ragalul Yàlla, yow say wax lu lii rek lay wut.
Dalil lañ la laaj, bàyyil ci
Yasaw bi xayri hisaab, suñ boroom bu ko neexee wër.
Bul ñu fontoo. Lii li ngay wax ni waxuñ ko. Lii bind bi yow bu fekkee am nga fit rek nga ne yow da nga yéeg fii di layal, indil ñu lan mooy dalilu lii, layalal sa bindu sëriñ bi, bàyyi sa attaque personnelle yeeg nangam sangam dugg fii génn fii.
Non, pas attaque personnelle, mais gis nga maanaam xam nga boo bëggee dégg-dëgg, xam nga xam-xam lu mu bari bari bu ko ragal Yàlla lalul, bu ko ragal Yàlla lalul amul njariñ.
Yow mi ragal Yàlla layalal
déglu waa déglu déglu.
Waa
noonu abal.
Lii moo tax ma ne la kii amul njëriñ, du indi benn preuve, maanaam dàgg sante rek moo ko neex kese. Waaw, demal Cheikh.
Léegi loolu daa amul firnde ci diini ci li mu wax ni amul, loolu amul dalil. Aju ci Sëriñ Tuuba ba noppi di liggéey ak jaamu Yàlla da ngay dugg aljanna, kenn du la xisaab àdduna alaxira, loolu amul dalil.
La xam ne Dama foogoon Cheikh rek mooy waxu façon wax yi, mais sëñ bi wax na façon wax yi, maanaam wax yi ñu doon gis ci Jawaahirul Maani ak wax yi kiif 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 fi mu toll nii.
baax mu jeex. Benn la.
Égalisation 1-1 nan dem.
Mbokk yi, man dama am benn proposition quoi bu ma xalaat quoi, ngeen baal ma, mooy maanaam gis nga maanaam téere bii nii mbokk mi di chara nii, dama yaakaar ni dama gis ni en fait maanaam waruñu fi yéegal benn murit. Ah, ñun suñu bopp ñun ñoo war a càmbar mbir mi ba pare ñu dajji ko en xaw ma nu ñu koy waxee entre nous, ñu dajji ko entre nous ba pare balaa ñu leen di yéegal quoi. Xam nga, comprendre ngeen, loolu lay sàkk murit yi.
Wala léegi Awalan Cheikh bi am na ñuy nekk ci suuf di laajte turu téere bi, est-ce que doo dellu foofu leeral loolu après ñu soogay ñëwaat incha allah dina am kanam am na ñu koy laaj.
man bu ñu leen yéegal. Shit.
Téere bi yéen ñi koy laaj, bu ngeen delloo ci daaray kaamil xamante ni lépp sëriñ bi lan fa dajale, njàngale maag léppam muul ko sëñ Abdoulaye def ko, sëñ Saliou ñëpp def ko, muy daaray kaamil. Xam ngeen ko, mi ngi Tuuba. Ama taal caméra. Français moom soriwuma ci, waaye yaakaar naa daaray kaamil moom xam naa ko moom, lu ma gàtt àlluwa xam naa ko.
Ok, www.daaraykamil.com.
Diwaan 7 www.daaraykamil.com.
Daaraykamil point com.
Almajmua.
Waaw.
Diwaan yi la, diwaan yi quoi, xam waa diwaan yi mooy diwaan. Non, dafa am ay diwaan jale quoi. Diwaan yi lay bokk. Ba xool seen sa, voilà. Léegi moo tax xam nga yi amul, du am tur
Abou Fatima, sa réseau bi baaxul de.
Am na yu koy boole.
Sa réseau bi baaxul, Abou Fatima, dégguñ.
Ah, réseau bi, waaw, ok.
La wax nga ne waaw, aca chef bi wóoyee la boo réseau
Waaw, yéen a ngi may dégg? Man yéen a ngi may dégg wala? Asalaamaaleykum.
Aha.
Waaw, ñu lay dégg.
Waaw, ma ni waaw, xam naa man su ma ko gënoon a kii, dinaa xam ci diwaan yi fan la bokk ci côté, parce que diwaan yi dafa bari. Am na boo xoolee kii nu mu tuddati, fulku, ay fulkul jawaar yooyu yëpp am. Léegi bii ci comme ci diwaan yi la bokk quoi, maanaam ay buntu la, ay buntu buntu. Léegi nag ñoom dañ koy dajale, parfois ñoo koy dajale tuddee ko turu sàngam. Mais mañ mois bi boo kiyee rek di nga xam. Man su ma ko jotoon lire dinaa mën a xam ban kii la bokk. Voilà, ci diwaan yi la. Voilà, mu ngi noonu pour ñuy laaj tur bi quoi. Man laaj naa ba voilà. Jërëjëf, aywa, bisimilah, Cheikh bi, continue, am na solo.
Mi ngi nii booy nga tàppee di nga ko gis internet di nga doy nag. Mën naan kaa dugal fu roqe nag, ndax am na ko moo ko laaj, moo wax ko, waaye ba tey mënu ko am. Am na bu sëñ Abdoulaat bi yëpp mën nga ko am.
Kenn li ma si bëgg a sànni mooy lu gaaw daal. Mbokk yi war nañoo gaaw ba gaa yi balaa gaa yi tëj site bi, parce que xam naa ne mbind yi di génn nii, nga xamee ne mbind ay kaawteef lañu, damay ragal baa duñ tëj site bi. Loolu moom bu yeboo mbokk yi bàyyi si xel, moom ragal naa ko de.
Yaa ngi gis Mouhamadul Haaji Masoul, gis nga daf lay defal wala fal bi yooyu, mais kon neel ba ci kanam après nga fay ñu ko waaye incha Allah ñu jot ci.
Non, lii ba suñu su appee incha Allah suñu ko bindee gis mooy majmuwa bi xamante ni al mustamila ala ajwibati wa wasaaya alcheikh alxadim wa fatawihi alayhi ridwanullahi albaqi alqadim, jamu wa tartib Mouhamad Diagne al masul an qismi tasxiix huwa al masul, hada rajul huwa al masul, Mouhamad Diagne huwa al masul an qismi tasxiixi fi maktabati wa matbaati alcheikh alxadim bi Tuuba almahrusa, الطبع والنشر بإذن من الخليفة المتوكل على الله آنذاك، mooy jamono jooju noonu, الشيخ صالح Mbakkiyu Mbakke الخليفة العام للمريدية أي طريقة المريدية، أطال الله بقاءه. Ci kanam boobu mu ngi dund sax moo si joxe ndigal ñu mool ko tabon ko, wa ayyadahu bi nasrihi, amin. Yaakaar naa lii leer na. Docteur bindu ko, Omar Sall bindu ko, Mor Kébé bindu ko. Téere la boo xamante ne lañ ca dajale lépp mooy lan? Mooy question yi nga xamante ak réponse yi sëriñ bi doon tontu taalibe yi ak i ndénkaaneem. Loolu lañ fa dajale. Yaakaar naa leer na yi ñu doon laaj téere bi. Li ma doon wax nag mi ngi ci page ay 198 yooyu li ma doon leer la sànq. Man naa xoolal image ma def ko mooy gën a yomb, parce que téye téléphone day xaw a métti sama loxo.
Est-ce que xam nga ni sëriñ bi sawaay bind na benn téere bu tudd Axyaytu Mawlidan Nabi? Loolu tamit xasida la de. Ajabaani rabbu sama, ajabaani xayru baaxin.
Waaw, daa bëgg a toj suñu bopp bi. Yow ñoo ngi lijjanti lii, ah, nga ñu indil leneen yow it.
Moom noppi sax.
May ñu lijjanti lii, tawxiit. Tawxiit, may ñu lijjanti lii ba pare rek, incha Allah.
Mu ni fi ma nekkoon sànq ci page bi, ci ñeenti xaaju murid yi am na ko. Benn premier bi moo ñi aju ci sëriñ bi, boole ko liggéey ak jaamu Yàlla. Xidma moom mën na leen kaa yombal neen liggéey rek, mais yéen a gën a xam xidma, xam ngeen la moo ci xidma. Dëgg Yàlla, tappal rek moo ci xidma moom booy na suñu nopp, ñun ñëpp a ko xam, mais nag nu man ñu may leen lool. Boole ko ak jaamu Yàlla kooku noonu aju ci sëriñ bi, boole ko ak liggéey ak jaamu Yàlla kooku noonu, sëriñ bi nee na ajjana dafay dugg te Yàlla du ko xisaab àdduna alaxira. Ñaareelu xaaj bi murid yi, ñaareelu xaaj bi wax na penn, kon des na ñett. Ñaareelu xaaj bi mooy yan?
Mu ni wal mutaalliquuna maal xidmati bila ibada laa yadxuluuna al jannata illa baada al xisaabi fi dunya. Fi dunya la wax. Mooy ñi nga xamante ni danoo aju ci sëriñ bi, boole ko liggéey, waaye jaamuwun Yàlla.
Xel ñaaw na de. Sama xel am na ci ñum dem de. Aca woyalal rek.
Moo tax ma ni leen nañ leen may baat bi, ndax xam naa baat bi waaw.
Li ngay wax rëy na de. Loolu Daal laa si mën a
Waaw. Da nga li sëriñ bi wax kay.
Waaw, li sëriñ bi wax boobu li ñuy dégg rëy na.
Waaw, loolu de la wax. Wal mutaalliquuna bii.
King, am na De, on n'a pas compris. King, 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 est-ce que mën nga ubbi sa micro nga leeral ñu li nga wax ni naan wal mutaalliquuna damir bi bii nga ne leer na damir bi mooy biya, c'est-à-dire quoi? On n'a pas compris.
Asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, waa ji xam nga sànq day jéem a weddi mu naan mooy xidmati yi, waxul xidmati yi.
Waaw.
Waaw, mais wal mutaalliquuna bi, wal mutaalliquuna bi leer na ñi aju ci man.
Bi effectivement moom laa bëggoon a wax.
Xam naa ko de, dama day tappal rek moo tax ma may la lool.
Biya mooy
Moo tax ma ne ko saa yi may naa la
ñi aju ci man, ci man la wax. Liggéey di jaamu Yàlla, maanaam ànd ak di jaamu Yàlla di ko liggéey.
La shakk non Alxidmatu moom loolu vraiment ci jargon murid yi
Leer na.
Wala ñu gën a xam.
buñ ko waxee rek tapalekat rek mooy taxaw fii di weddi waaye xam nañ ni liggéeyal sëriñ bi la.
Waaw bi Waaw, biya bi moo leer, biya bi wal mutaalliquuna biya leer na.
Exactement.
Jazakallah, loolu laa.
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Aywa cheikh bi wéyalal.
Aywa, mu ni ñooñu noonu nga xamante ni danoo aju ci sëriñ bi, danoo aju ci sëriñ Tuubaa di liggéey waaye àndul ak jaamu Yàlla. Ñooñu sëñ mooñu laa yadxuluuna jannat, ñooñu duñu dugg aljanna illa baadal xisaabi, waaye nag fi dunya duñu dugg aljanna lu dul rek dañ leen a xisaab, waaye ci àdduna, ci àdduna la wax de, waxul alaaxira. Xisaab gi moom àdduna lay nekk. Kon ba kon ñoom mën na dundee.
Nu muy nekkee ci àdduna bi?
Ah, man na ñoom bu ñuy leeral nag xëy na man est-ce que nekkul gars yi dóor seen bopp kuur yi, xëy na loolu ma xisaab gi dóor seen bopp, ah xanaa loolu war a maa nekk laa yaakaar.
Nga dégg de, ñi yenu baas yi yenu ko baas yi, ñi naaw ci baas yi di yenu baas yi.
Gaal sonn fii fu ne nga dox waay
Nga dëgg de.
Mbëkki poté Ma xisaab gi laa yaakaar.
Ak mooy li mooy bidaa geeg bokkaale gi ñu nekkee rek lii de, loolu rek mbugal la di sëñ bi.
Waaw ok, waaw.
Ah.
Mbugal la. Ah, bu fekkee daal doolu laa ñoo ngeen wax na kon nan ko xisaabe fi moom. Aywa, loolu la ñetteelu catégorie ji mu ni wal mutaalliquuna bii wala nga ne biya maal xidma bila ibada, mooy safaan kee ñu waxoon. Gée nga moom mi ngi liggéey. Non, boobu laa wax sànq, maa ngi koy jox wal mutaalliquuna bi bila ibadatin wala xidma. Gis nga mooy
Waaw, maa la ibadati bila xidma boobu Jàll nga ko ah.
aju nañ ci sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ñaata dama aju ci man waaye jaamu ni Yàlla liggéeyul. Maa ngi ci ñetteel bi, maa ngi ci troisième catégorie murid, mooy ñoo dañoo aju ci Sëriñ Tuuba waaye jaamuwun Yàlla ba noppi liggéeyul. Sëriñ bi ko ñooñu noonu ala awdaxil kadib, ñooñu ci fen yu leer nañ la nekk. Mooy quatrième, mooy troisième xaaj boobu. Ñi nga xamante ni danoo aju ci sëriñ bi, parce que ñu sëriñ bi sëriñ bi aju ba pare waaye.
ñooñu luy seen mbir nag ñooñu bila Ma ne ñooñu nag luy seen mbir, ñooñu waxuñu dara seen mbir daane rek wala mutaalliquuna biya bila ibada wala xidma ala awdaxil kadib.
Ñooñu xanaa sëriñ bi
Pare na ci. Waaw, du wax ñoom fuñ jëm, àjjana wala safara. Ah, day na ah.
Tappale daal la nekk moom, ana ala awdaxil kadib. Beneen bi mooy quatrième bi des, mu ni mooy safaanu bee, mooy safaanu troisième bi. Mu ni quatrième bi nga xam dañoo aju ci man taalibe yi mooy ban? Mooy wal mutaalliquuna biya maal ibadati bila xidmatin ala kadibin xafi wala ala wa naf ala kadibin xafi. Mu ni ki nga xamante ñi nga xamante ni danoo aju ci man Sëriñ Tuubaa, waaye ñu ngi jaamu Yàlla, waaye liggéeyalun bilaa xidmatin, àndul ak liggéey, jaamu Yàlla gi àndul ak liggéey. Mu ne ñooy noonu ci fen yu nëbb, ci fen wu nëbb la nekk. Man kee moom ci fen wu leer la nekk, kee fen wu leer, kii nag suñu ci fen wu nëbb la. Te bu waxee ngeen naa si baatu fen saaga la quoi, baatu fen saaga la. Chaque jour ngeen wax nu ko, yéen a koy wax chaque jour. Te sëñ bi nee na ñi nga xamante ni ajuwun, danoo aju ci man, waaye seen mbir mooy ñu ngay jaamu Yàlla waaye àndul ak liggéey, ñooñu ci fen la nekk, waaye fen wu nëbbu. Li leer.
Ñoom daal ñu ngi jaamu seen boroom, mais daal ñoom liggéeyaluñu sëñ bi daal, moo tax ñu nekk ci Fen wu nëbbu li daal leer na kay.
Li leer. Kon yéen bu leen nu wax ni ñun ci boppam dañuy saaga, kon saaga yi dañ koo doon. Kon bu dee li ñuy tuddee saaga, ñun saaga yi fi lañ ko fekk kon.
Oh, mais am na ku waxoon ni ñoom saaga dafa dagan si ñoom quoi, am na ku ñu seexaloon Kooku daan saaga.
Loolu wax ji yow. Wax te nag am na sëñ bi ñoom lay daj boobu incha Allah dama fa ñëw moom.
Mais man seex bi fii fu lu fu lijjantee lii man yow kennal Yàlla kennal Yàlla
Lii ñu ne fi naan sëñ bi sëñ bi Yàlla nekkul ci kaw suuf yaa ngi kay.
Ke kennal Yàlla li ma yéem.
Sëñ bi moom Moom nee nangu na Yàlla mu ngi ca kaw moom, sëñ bi moom nangu na ko.
Kennal Yàlla li ma yéem mooy lii foo ko lijjantee maanaam.
Léegi nañ bàyyi mbokk mi ñëw incha Allah. Ibrahima ci suuf ba xam.
Ah, d'accord.
Kenn Yàlla ba xaw a nekk en retard ak ñun quoi, xam naa connexion am la.
Ah ok, wax nga dëgg, waaw, waroon nga see jaaraat de. Man maa ngi sàkku loolu quoi, nga tënkal ñu ñetti bayit yi quoi, maa ngi koy sàkku bu baax a baax a baax. Non, lii il faut ñu gën koo yóbbu ci kii live. Xam naa ñoom Basir moom buñ ci jotee.
Basir jot na ci, Basir kay xam nga ne jot na ci bu yàgg.
Naan yow Basir da koy naan de.
Basir moom laa njëkk a dégg muy wax ci bayti bi ci kaw.
day naan
Wa rabi bi anna kulla man yadu ila Allah wa rasul wa lam yakun mutaalliqan fi sirri wal alani wa lamma qawma yazuruni fa innahu yakunu dallan mudillan maa qawmihi. Loolu ci Basir laa ko njëkk a dégg.
Te lii xam nga bu ñuy nekk murit, maanaam murit yi dañ leen koy wax ci waxtaan nii quoi. Man wallahi yàgg naa koo dégg, waaye nag mbind bi maa ngi ciy doog a jot moom, mais yàgg naa ko dégg quoi ci waxtaan yi basé nii rek, di ñu wax ni sëriñ bi ñetti catégorie yi ku ko liggéeyal ak wallahi léegi, mais mbind maa ngi ciy doog a jot. Moo tax fi mu ne dama ni tekk pour xool affaire yi. Xam naa su ma jógee fii moom damay dem ma recherche téere bi, jéem a xool paas bi kiiyaat ko quoi. Li am na solo de. Baye Fall yi kii, Baye Fall yi fii kay lan jëlee seen kii, ñoom seen kii, seen pas-pas yi.
Mais yow lii xanaa xamoo ñoom buñ toogee si télé yi, lii ñoom dañ koy répété, dañ ko xool, dañ koy répété comme ndox.
Maanaam sëriñ bi fii ci gàttal boo bëggee comprendre, maanaam dafa seppi d'abord ñi ajuwul ci moom, ñi ajuwul ci moom, ñooñu moom dañoo alku, maanaam ñoom dañoo réer di réerale, ñooñu dañ leen croix. Après nag ci la ñëwee ci ñi nga xamante dañoo aju ci moom, mu xaaj leen ñeenti xaaj. Maanaam lii noonu la demee. Moo tax boo xoolee mi ne al mutaalliqiina bi ala arbaati aqsaam, fal mutaalliquuna bi maal xidmati wal ibada, ñi nga xam dañoo aju ci man ànd kook liggéey ak jaamu Yàlla, yadxuluuna al jannata wala yarawna al xisaaba fi dunya wal axira, ñoom dañuy dugg àjjana te duñ leen xisaab fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaama. Man xisaab fi dunya moom xam naa murid yi faaw ngeen leeralal ma ko, xaw ma luy xisaab fi dunya. Mu ne wal mutaalliquuna bi maal xidmati bila ibadatin, ñi nga xam dañoo aju ci sëriñ bi ànd kook liggéey waaye duñu jaamu Yàlla. Foofu laa ne sama xel ñaaw na foofu moom Ñi ñuy waxal moom, ñoom liggéey rek ñoom ci lañ nekk, waaye moom duñ jaamu Yàlla, duñ julli, duñ woor. Waaw, xaw ma ñooñu moom dafa mel ni seen mbir mag leer na. Bila ibadatin, mu ne ñooñu laa yadxuluna janna illa, kenn lan moo si topp ni laa yadxuluna janna illa ba'da al xisaab fi dunya. Voilà, ñoom duñu dugg àjjana lu dul gannaaw buñ leen xisaabee fii ci àdduna. Ñooñu nuñ leen xisaabee fii ci àdduna? Ah, waaye nee nañ mooy mbëkk yi ñuy mbëkk poto yeeg.
Waaw, illa ba'da xisaab fi dunya, waaw.
Waaw. Wal mutaalliquuna bi bila ibadatin wala xidmatin, ñi nga xam dañoo aju ci man, duñu jaamu Yàlla te duñu liggéey, ñooñu ala awdaxil kadib, ñoo ñu ngi ci fen bu leer nañ. Waaw, mais ñooñ tam war nañ doon war nañ ñu waroon nañ ñu wax fa lañ jëm ñu xam. Wal mutaalliquuna bi ma al ibada bila xidmatin ala kadibin xafi. Waaw, ñi nga xamante ne nag ñoom dañoo aju ci man di jaamu Yàlla te duñu liggéey, ñoom ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy fen bu nëbb. Kon yéen murid yi, sëñ bi nii la leen xaaje, yéen ñeent xaaj ngeen. Waaw, lii dafa yéeme, Yàlla xam na ko.
Mais est-ce que nekkul tamit sëñ bi mooy indi xisaab, maanaam dóor yi ñuy dóor seen bopp, jël ay mool di ko dóor seen bopp, jël ay cour di ko dóor seen bopp, est-ce que nekkul du maanaam sëñ bi daf leen def benn affaire ba nga xamante ne ñoom dañuy dóor seen bopp rek aussi?
Abu Hafsa, ñun moom sëriñ bi dañoo teel a génn ñun. Sa njëlbéen nga leenu sànni sa biti.
Ah, dégguma kenn loo wax. Kenn réseau am dafay retard.
Mu ne dafay wax ni ñun génne nañ ñu, xam naa ñun si ñun lan njëkk a génne ca commencement ba, mais gars yi nekk ci suuf di xataraayu nii, ñoom xanaa gisuñu mbind mi, ñoom ñu ngi xataraayu rek di wax ni.
Ma ne ñun moom sëriñ bi danoo teel a génne ci carte gi ñun.
ñii mais mais mbind mi
Ñooñu fa la ñii de ci suuf rek la ñuy nekk.
Dañu bëri rek dañu bëri rek sëriñ bi ni yéen génn de yéen moom.
Waaw, nañ ko bàyyi mu wax, réseau am daa day retard. Kenn sa réseau bi day retard.
Abu Habsa, xam nga tey jotaay bi lan laa ci jàng?
Ah.
Dama see jàng nii ñoom léegi ñoom défendre ñu diine yi, ñoom nit la ñuy défendre.
Ah, loolu kay Cheikh bi, yow loolu tey nga ko jàngat loolu?
Non.
Loolu dafa leer.
Non, tey moom dama gis ni carrément ni ñoom défendre ñu diine nit la ñuy défendre.
Loolu yàgg na sëñ bi.
Non.
Waaw.
Non, mais subhanallah, mais non man.
Maanaam tey nga si gën a am kóolute daal. Tey nga gën a am kóolute ci loolu quoi.
Mais yàgg nañ leen ko yàgg nañ leen théoriser lu mel nii, yàgg nañ leen ko.
Tey laa Tey laa tey moom tey moom dama gis preuve.
Tey nga si gën a am confirmation quoi.
Waaw, tey moom dama gis preuve bu leer nañ, xam ne ñoom nit ki la ñuy protéger, mais protéger wuñu diine bi.
Preuve à l'appui.
Ñoom lu ñëw, lu nit ki wax rek ñoom baax na quoi. Ñoom lu diine waxee nit ki wax, nit ki wax la ñuy jëf, li diine wax duñ ko jëfee. Non, ñi dañuy caaxaan waaye dañuy foo, wallahi dañuy foo ay caaxaan.
Mais xoolal, gis nga ñoom en fait buñ toogee si télé yi, mais lii la ñuy wax. Ah, buñ leen invité kii quartier général, wax yi ngand yi la ñuy wax.
Effectivement, yi wax yi la ñuy andi foofu noonu.
Wax yi, voilà, wax yi la ñuy andi foofu.
Booy mbuucaa mbuuj yi, genre use yi ñoo fi nekk di weddeek te duñ indi benn
Voilà, di wedd, waaw.
Waaw, mais lii dafa doy waar.
Ay Serigne Touba nee na, Serigne Touba nee na, Serigne Touba nee na ngay dégg, te doo dégg Yàlla nee na.
trop.
Doo dégg, xoolal, doo dégg benn xadis boo xamante ne bu authentique la bu leen di delloo ci Yàlla ak yonentam, doo ko dégg.
Ba pare ñooñu ba pare ñoom ba pare
Li ngay dégg rek mooy Serigne bi nee na, Serigne Touba nee na, ah, Cheikh Ibra Fall nee na, ah, doomi Mamor Jaara bi, ah, nee na, nee na kese ngay dégg, subhanallah.
Ba pare ñoom dañuy ñëw fekk nga teg, dañuy ñëw fekk benn débat si kaw laay bi, ñu tourné débat bi indi leneen.
Mais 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 Wallahi, mais kennal yaa ngi fi wala? Kennal, est-ce que yaa ngi fi?
Xam nga Sénégal, réseau bi buy gaaw, buy waaj a jeex nii wala buy kii, buy door a kii, maanaam dafay def lii quoi, moo tax dina dégg bu baax.
Côté haatif indi daifatun jiddan. Kennal kay réseau am dafa kii.
Salaamaaleykum.
Connexion am daa am problème quoi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sama gars yi, maa ñëwaat de.
Waaw, sant Yàlla.
Waaw, di kontaan rek, di bëggat rek, macha Allah. Tey moom dama bëgg noonu live bi moom tey moom dama cee bëgg lool, waaye ndax ci dëgg-dëgg Xam-xame na te leeral ngeen fi yoo xamante ni ca dëgg-dëgg ñoom bu fekkoon dañuy xeltu, wallahi danañ defaat recul, danañ taxawaat def seetlu. Ni dëgg la, billahi li may wax rek, sufiyanki yi maa ngi leen wax ne wallahi da leen xeltu, wallahi xeltu leen. Kenn bëggulul leen lu dul aljana ëllëg. Adduna gi gàtt na, dund gi wallahi gàtt na, gàtt na de. Wallahi Yàlla toppalul leen yo beneen yoon bu dul siraatal mustaqim. Yàlla toppaloowu leen kenn ku dul Seydina Muhammad. Wallahi na ngeen xam loolu. Message la bu jëm ci yéen. Na leen gis nga Alxuraan gëm ngeen ko. Lu mu wax: yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bu yowmal xiyaamee bakkan mënuloo fa bakk moroomu bakkanam dara. Mu waxaat ne bu yowmal xiyaamee, dégg nga, sa yaay da lay daw, sa papa da lay daw, ku nekk ka nga xamoon boo ko séenee da ngay daw. Kenn kese moo dul daw jaami, mooy Muhammad ibnu Abdallah. Wallahi na ngeen xam loolu. Seen sëriñ yi ngeen yaakaar ni, wallahi bu yowmal xiyaam bu ñu leen séenee dañuy daw. Yawma yafirul mar'u min axi, ba ay fi mu jeexee. Wallahi gëm leen loolu. Sa yaay da lay daw, sa baay da lay daw. Cooli cooli fii la. Wallahi yowmal xiyaam coow amu fa, kenn du sëqat, kenn du ŋàng. Wallahi na ngeen xam ne ahlu sunna yi dañ leen bëggal jàmm fii, wallahi bëggal leen jàmm fa ñu jëm. Te dund te xola fa ñu jëm, dund googu mooy dund gu amul app. Fii dund gi gàtt na gàtt goo xam ne wallahi misaal la rek. Na ngeen xam loolu. Telli telli yëpp fii la rek, ana ana yëpp fii la rek. Waaye yowmal xiyam billahi kenn du sol tubay, kenn du sol tubay. Yéen saa salaam moo ko wax. Muy man ak yéen ak seen sëriñ ak keneen ak keneen a ci yem. Na ngeen xam loolu. Nit dëgg la, boo koy topp baax na, waaye na nga ko topp ci koo xam ne dafa tegu ci siraatal mustaqim. Waaye koo xam ne ni génn na àdduna, kenn xamul kañ la, nga topp ay mbindam, te ay mbindam dafa bëri ay erreur. C'est vrai que bind na vraiment ay bind yoo xam ni yaa ngi dégg tawhiid wax dëgg, mais ci biir ay bindam, ci ay téeram, dafa indi ay njumte yoo xam ne xaw ma dañ ko sosal, xaw ma moo ko bind. Pour maandu rek, parce que tamit nag man fekke wu ma jamonoom. Te nu ñu daan sosal yéen saa salaam naan moo wax nangam, sëriñ ci tamit noonu lañ leen doon sosalee, dégg nga. Waaye wallahi mbind yu baree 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 bare yoo xam ne ñu ngi koy liir ci téeréem, bu fekkee moo ko bind, wallahi dafa jum, wallahi dafa jum, wallahi dafa juum. Du ma ne nag man moo ko tey bind ko, parce que damay jàpp rek ne dafa juum, ndax jàpp naa ne ci li may liir ci moom ak ay taarix, yaa ma dégg, ci histoire am ak yooyu, man jàpp naa ne ku bëggoon Nabi sallam la, bañ na ko ba tuddee ana Xadimu Rasul, man maa bind. Kon jàpp naa ne moom ko bëggoon Nabi sallam la. Waaye nag ci ay mbindam wala ci ay waxam day juum, na ngeen nangu loolu. Wallahi dafa juum, ku dul juum amul. Ñaar kese moo garanti, mooy Alxuraan ak waxu Nabi sallam. Yàlla ñaar yooyu kese la wax ne ma yaa ngi moom laa garanti, waaye ku dul moom wallahi da ngay juum, wallahi da ngay juum, amul ku dul juum ci àdduna. Na ngeen nangu loolu, ngeen xam ne billahi wallahi amul benn ahlu sunna boo xam ne dafa bañ ki ngeen topp wala boog dañ leen bañ. Billahi man gisuma ahlu sunna bu bañ nit, parce que nit dafa foor, mbindaa foon Yàlla la. Yàlla def ne lu ma bind nit a ma ci gënal, wala xad karam naa bani aadam. Nit dafa foor, kon bañuñ leen, waaye dañoo xam ne que yoon wi ngeen jël nii billahi baaxul, wallahi baaxul. Te nag ku dégg sama wax bii, maa ngi lay ñaan dara. Yow jullil ñaari rakka rek, jullil ñaari rakka, yaa mooy dégg. Su paree nga tàllal sa loxo ne Yàlla, bu fekkee ni nii yoon bii ma jël joxoon nga ko Seydina Muhammad, wala boog yoon la woo xam ne gërëm nga ko, Yàlla nag ma ci saxal. Waaye su fekkee ne yoon la woo xam ne gërëmoo ko, Yàlla nag ma ci génne. Dégg nga? Billahi wallahi ku ko def, defati ko, defati ko, defati ko, billahi di nga génn ci yoon wu nga nekk. Man maa la wax lii, parce que Yàlla kenn du ko tànnaloo ba pare mu lay tànnal lu kii lu bon. Nekk leen nit. Wallahi damay jàpp ne genre bu mel ni yéen, billahi ñoom lañu war di wooyee dof, ngeen baal ma ci kàddu gi, parce que ki taxloo xelam, dama jàpp ne kooku dafa dee ba pare di dund. Maanaam bon, noonu laa ko mën a misaalee. Mais ki nga xam ne dafa ànd ak xelam vraiment, man di mën a topp genre yoon yi, man dama mënta comprendre. Man damay toog ba ci ak man a non, billahi seetaan yi bëri doole, seetaan yi bëri doole. Te nag da ngay gis koo xam ne foo wax ca Alxuraan ji mu xol non, da ngay gis day mën Alxuraan, jàng téere yu baree baree bare. Li mu sallam doon wax naan bu yomal xam ne da ngay gis koo xam dina indi, yaa ngi dégg, dina indi maanaam tiyaabu ji toll nii montagne Uhud, waaye yëpp poussière lay doon, pënd. Wallahi, wallahi mooy ñoom, wallahi mooy ñoom, wallahi mooy ñoom, billahi mooy yéen. Xeltu leen.
Xeltu leen. Te gis nga mbooloo mu bëri mi yëpp. Waaw, gis nga mbooloo mu bëri mi yëpp amul benn njëriñ. Gis nga mbooloo mu bëri mi yëpp. Gis nga Yàlla sax boo xoolee li ci ëpp majorité lay jox, yaa ngi dégg, lay jox négatif. Walaakinna aksara naas lii nga gis alxuraan yëpp laa la ci teg. Laa yaqiluun, laa yafaluun, laa yashkuruun. Ñu ëpp ci nit ñi duñu xelu, gëmuñu, xamuñu rek la Yàlla di wax. Léegi nag moom da ngay gis koo xam ne jàngul, wala sax da ngay gis koo xam ne jàng na, waaye seetaan da koy mën, mu dem gis Touba gis fa mbooloo moo xam ne, wala mu dem Tivaouane gis fa mbooloo moo xam ne jàpp na nag noonu ñii ñëpp moom mënuñu ànd réer. Ah kay, ah kay. Tey Bob Marley ak Alpha Blondy moo leen ëpp taalibe fuuf, te ñoom wallahi yéen xam ngeen ne ñoom nekkuñ ci dëgg. Mbooloo mu bëri amul, maanaam amul njëriñ. Li am njëriñ moom mooy ki tegaw ci siraatal mustaqim. Wallahi, wallahi, te wallahi ku ci doon xeltu tuuti, wallahi di nga xam ne ahlu sunna fi ñu teg seen tànk looloy diine. Tey koo ci laaj ci ñoom, boo ne sabar ndax folo wala, danaa la waaw, sabar kay folo. Tey boo ne làmb ji ndax folo wala, dañ naan la waaw folo, lislaam gërëma ko. Yaa may dégg, boo ne football ba, ñu ne waaw. Amul ñoom kenn koo xam ne di nga dem ci ndaje yooyu noonu fekk fa benn ahlu sunna. Ñoom loolu rek, maanaam bu ñu doon xeltu, waxuma sax nga indi ay dalil, waaye ñoom bu ñu doon xeltu nit ñi rek di xalaat doxalinu ahlu sunna, wallahi, wallahi danañ leen nangul. Waaye dama jàpp ne nag saytaane mu muur seen xol, muur seen xel. Xaw ma non li Yàlla doon naan xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisa, maanaam seen xol yi dafa mel ni dañ ko encastré, seen bët yi gisatul, seen dara gisatul. Wallahi maa leen yërëm, wallahi yërëm naa sama bopp, waaye damay toog billahi man wallahi damay julli sax di leen ñaanal, parce que damaa xam ne réer nañ réer goo xam ne wallahi réer ngeen, wallahi réer ngeen. Ay Yàlla na leen Yàlla gindi waay balaa ngeen di dee. Yàlla bu leen dee ci pas-pas bi, Yàlla bu leen dee ci pas-pas bi. Wallahi xeltu leen. Seen sëriñ ñi dëgg la bëgg ne, waaye xeltu leen.
Cheikh bi, xoolal, dama baal ma de ci baal ma ci dagg bi, ci kii fi mu nekkoon mooy di leeral diwaan bi. Diwaan yi dañ ko dajale spécial pour am na ñoom bari na xasida yoo xam ne génnagul. Xam nga dañuy wax ni 7 tonnes et quelque wala et cetera, léeg-léeg sax am ñu ko wedde ci ñoom daan noo demeewul noonu, 7 tonnes la ñuy wax. Léegi yii ay dajale la, dañ ko dajale mais génnagul. Xam nga kañ lañ koy génne? Maanaam parfois comme bu ñuy waajal màggal Tuuba wala journée xasida yi. Journée xasida yi dañuy génne ay xasida yu bees. Maa ngi ak fii lu mat huit xasida wala 10 yoo xamante ne keroog rek bi may am na ko ma doon waxal si ñoom, ma génnee ko vidéo di ko limal yëpp. Yooyu année yi, maanaam chaque année bu ne journée xasida bu mag yu noonu tëgg, chaque année dañuy indi, dañuy dem jëli xasida bu bees. Xasida yooyu génnagul, dañ koo dajale. Loolu njabootu sëriñ bi ñoo ko dajale. Boo moo tax li kii wax léegi daara kaamil, boo fa demee dina am yoo xam ne génne guñ ko, ñoom ñoo ko denc. Yooyu dañ koy móol parfois nag, mën nañ ko génne mu mat ay 10 pages wala 15 pages wala et cetera wala daal yu toll noonu. Léegi dañ koy génne par kii, par étape daal, par étape. Léegi boo demee ay mañ moo bu mag lay doon, bu mag a mag a mag, mais ñoom dañ koy génne léeg-léeg di ko def ay kii daal, ay xas de xas. Léegi des na yeneen, moo defee ne nii des na yeneen yoo xamante ni génnagul. Des na yeneen yoo xamante ni génnagul fi mu nekk nii, te dafa war a génne. Léegi moo tax liñ denc dama ragal ni sax dafa bëree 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 que maanaam day tolloo xëy na sax li nga xamante ne nii moo feeñ. Liñ denc bëri na trop, moo tax lu mu gën a génn tam li ñuy wax rek fi mu ne dañuy wax fii nii, mais bu ngeen demee si buñ demee ci maraaxib comme xasida yooyu ñuy wax jaalibatu maraaxib, yu bëri moom la ñuy jàlle ci ñi ëppal, moom la ñuy jàlle ndax yan fay gis léeg-léeg ñi wax di wax ñi argumenté woo di wax ni sunu waa ji kenn la, sunu waa ji kenn la. Boo ko déggee ñu di ko wax xasida googu, xam naa maraaxib moom ba war nañ koo xool lañ bati ko. Buñ ko xoolee dinañ ca fekk yu gën a garaaw, ndax gaa yi ñoom man boog man maa dégg ñu baree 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 ba ñi ko mokkaloon dañ ci doon wax mbir yu yéeme yoo xam ni man nag ba léegi dama ko doon durus nii rek jàll, mais taxawuma ci di ko xool. Mais yooyu xam naa maraaxib moom, maraaxib bisri ñaar yi moom xëy na gaa yi xoolaguñ ko, mais buñ ko xoolee dinañ ci gis yoo yeneen njombalaan yoo xamante ne nii mar détail. En tout cas man foofu laay wàccee, mais yii am na solo lool wax dëgg Yàlla. Barakallahu fiikum.
Barakallah, macha Allah, en tout cas yéeme na lool.
Mais ñoom sëñ bu am na yoo xam ne sëñ bi dafa waxoon, sëñ Abdoulaye dafa waxoon bu mu génn de.
Mais jox koy nag mooy yi nga xam ne mooy yi génn nii, dafa am yoo xam ne moom sëñ Abdou Lahad waxoon bu mu génn, bu ko kenn génn, bu ko kenn muul, bu ko kenn def dara, nañ ko tëj. Parce que xam naa mooy mbind yi, genre mbind yi la woon. Léegi nag ñoom ñoo koy génne, te buñ ko génnee mbokk yi ko dajji ko.
Laajte dalil. Day na lan la mi nekk ci suuf na ñëw. Lan la, lan la?
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa.
Maa ngi leen di ziare.
Hello ziar.
Alhamdulilah. Dama dégg kii wax lu am solo léegi, nee na da ngay julli ñaan Yàlla yoon wi nga nekk bu dee gënut Yàlla na ko Yàlla dindi. Ma ne ko loolu de def naa ko. Waaw, def naa ko de, te bi ma ko dalee def yàgg na de.
Léegi.
Waaye daal Sëñ Tuubaa dafa neex de. Sëñ Tuubaa daal moom la ma Yàlla booleel daa mel ne de. Wallaahi moom daal la ma Yàlla booleel moom.
Léegi yow
Sëñ bi sant Yàlla xaw ma.
Bind yi ñu fi doon traité, yow noo ko gisee? Dëgg la ah?
Bind yi maa ngi dégg kii di wax naan maraaxib ak bisri war nañ koo lañ bët. Mais sëñ bi yow nit ki waroo lañ bët lu ñaaw, da ngay xool lu rafet li.
Waxuma maraaxib de.
Yow sax sa jëmm buñ xoolee lu ñaaw ci yow gis ko.
Lan la yiñ tafoon fii doon ko jàngat laa la wax depuis loolu yaa ngi fi, loolu noo ko gisee? Dëgg la wala?
Lan mooy dëgg?
Liñ fi tafoon, sëñ bi ne képp koo xamante ne dafa aju ci moom, ku ajuwut ci moom da nga képp bépp wootekat koo xam dafay woote ci yoonu Yàlla te ajuwut ci moom, moo xam ci lu feeñ wala ci lu nëbbu, maanaam da nga réer di réeralaate.
Abu Hafsa.
Waaw.
Loolu leer na la ne Sëñ Tuubaa moo ko bind.
Ah, ci téere sëñ bi lañ ko gisee ci daara kaamil.
Non, waxuma loolu de. Mën ngaa giñ si Yàlla ne Sëñ Tuubaa moo ko bind.
Maanaam ay waxam la, ay waxam la, waaw, parce que Serigne Saliou moo ko kii, moo ko seede te moo ci joxe ndigal. Xanaa gisoo léegi page bu njëkk bi, tarjumaan ji, wala déggoo bi ñu koy liir, wala fekki woo ko? Kon ay maanaam ay waxam la daal pour mu leer. Waaw, kon mbokk, kon loolu leer na, ay waxam la kon, incha Allah.
Waaw, léegi ñuy bëggoon xam yow lan moo ci sa xalaat wax jooju. Koy nee nga
Sëñ Tuubaa moo ko wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax moom man dama koy dëggal ba ëllëg yow man xiyaam nag lu Yàlla def ma xam ne.
Waaw, non, xam nañ loolu ay dëgg yooyu taxu ñoo jóg. Maanaam yow moom xam nañ ni lépp ngay dëggal, mais loolu du problème bi.
Waaw.
Mooy lay bi, ñun lay bi rek lañ soxla, lu koy layal ci Alxuraan ak sunna.
Lay bi ndax naa ëllëg yow man xiyaam Yàlla leeral ñu ko rek, waaye boo ko xamee it yow amulu la njëriñ.
Wàccal, wàccal, yow fanatique nga. Cheikh, bon mbokk yi, man maa ngi leen di bàyyi, maa ngi wàcc quoi. Yàlla na Yàlla sàmm leen bu baax, macha Allah. Lii moom on a fait vraiment une très belle démonstration. Képp koo xamante ni dëgg la ñor, defe naa ne di nga maanaam topp dëgg. Ki nga xamante ne nag ndëng moo la tax a jóg, ah, ñaanal la Yàlla rek, Yàlla na la Yàlla gindi. Xalaas, barakallahu fiikum mbokk yi, salaamaaleykum.
Seex bi, waaw, Seex boo sax, ok, ba jazakallahu xeyran, am na solo lool de, wax dëgg Yàlla. Moo ne sax de moom de coow li sax jërul muy bari yii rek ñun su
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, macha Allah, mbokk yi, maa ngi leen di ziyaare waat. Xam naa di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon defe naa war nañ mën a yëkkati jotaay boola.
Non, jotaay bi kay incha fu mu toll nii, macha Allah, jotaay bi kay tey moom gàtt na, am na solo te neex
na. Macha Allah, jazakumullah xeyran, kontaan nañ ci de, vraiment kontaan nañ ci lool. Yal na Yàlla fay mbokk yi fi jaar yëpp, ñoom kennal Yàlla, ñoom Abu Xafsa ak mbokk yëpp daal, macha Allah, ak sufiyanke itam, Yàlla gindi leen, wan leen dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.